صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون الخدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. ونور الجنان سدد اللسان يا من له ذكري وشكري بالحسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi teew ak mbokk yi seetaan wala déglu jotaay bi ak fu ñu mën a nekk, di leen ndokkeel ci bërëb bi ak ci jamono yi ñu toll, di sant ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi, muy liggéey bu am solo, jaamiatu Màggal, daairatu Qurratul Ayn di ko taxawee. Xëy na buñ ci tuddee Sëriñ Abo Mbàkke ak Cheikh Hamza mu doy, waaye itam ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa barab bi, Cheikh Ahmed Mbàkke, suñu borom gën ko dëgëral ba li mu yéene mu matal ko. Kon ni ma ko waxee, muy jotaay bu rafet boo xam ne de du jaaxal kenn ci dëkk boo xam ne boroom daf ci waxoon, dafa ñaanoon suñu boroom mu def ko dëkkub xam-xam ak gëstu, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Waaye du jaaxal kenn nit lu mel noonu ci ëttu kenn ku mu doon ci njabootu Sëriñ Tuuba, waaye bu dee ci ëttu Cheikh Chouaib radiyallahu anhu itam du jaaxal kenn. Kon liggéey bu am solo la boo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom mu gën koo saxal te gën a kàttanal ñi koy taxawee. Tey jii nag dajeek bisub fukkeel ak ñaar, ñu wan ci am ñaari gan yu màgg di ay borom xam-xam, ñu waxtaane tomb bu yitteel jamono. Kon dañuy njëkkee rek xëy na badan bil yamin, Sëriñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar. Bala ñuy ñëw xëy na ci wax mooy kan wala lenn ci mooy kan, thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane mooy alxulul al islaamiya lil qadaaya al muasira. Kon yenn tolluwaay wala jafe-jafe jamono ak solution yi nga xam ne lislaam mën nañ ko cee jëlee mu nekk saafara ci jàngoro yooyu wala jafe-jafe yooyu. Kon ki ko war a traité te njëkkee mooy Sëriñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar, ni ñu ko waxee, di borom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat, waaye di ku ñu miin ci ay waxtaanam yoo xam ne yenn média yi, rawatina rajo Lamp Fall ak télé bi, xam nañ ko ci. Waaye itam mu am tomb bu am solo boo xam ne mën nañ koo xam ci moom, ndax xëy na bokkoon nañ nekk ci barab booba, muy gëstukat la, waaye li muy gëstu itam dafay fexe ba méngale ko ak jamono. Te mel na loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax lislaam li muy àttee nit ki moo koy ci nit ki la jëm, te nit ki lu muy war a dund la wala lu muy war a àtte woo lay doon. Kon di ko méngaleeg jamono lu am solo la, te ràññee nañ ko ci ay waxtaanam. Kon moo war a njëkk a traité thème bi. Waaye bu ñu ci noppee dinañ ñëw ci Seydina Isa Samb mi nga xam ne moo nekk suñu càmmoñ, moom itam di gëstukat, di borom xam-xam. Buñ ñëwee ci moom sax daañ gën a leeral lenn ci ay jaar-jaaram wala ay taxawaayam. Kon ngir bañ a guddal lool rek, xëy na ñu fàttali ne bis bi ñu ngi ko jagleel Serigne Gora Badiane, Buñ demee ba toll ci itam, dina am kàddu yoo xam ne dana jëm ci ñoom. Kon ngir bañ a gën a guddal lool, dañuy jox Sëriñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar mu ñëw ci tomb boobu ñu war a waxtaane, muy al xulul al islamia lil qadaaya al muasira. Ni ñu ko waxee, mu mel ne dina ci ñëw ci al awlama, mu mel ne mondialisation, xëy na yenn jafe-jafe lañ ci mën a gis lu méngoowul ak doxinu lislaam, waaye itam lu mel ne laïcité, moom it ku ne xam na ni bari na yu ciy jaar di tàbbi. Lu mel ne itam li nga xam ne dafa mel ne jullit yi dañu lot ci jàkkaarloo wala jaamaarloo dëgg-dëgg ak yenn défi yi nga xam ne mi ngi jëm ci ñoom. Wolof nag day wax ku wal mburu tudd dëkk. Kon yooyu bu ñu ko jàngatalee ba noppi, liy doon solo si mooy xulul muqtaraxa yoo xam ne mën nañ ko jëlee ci lislaam, jaaruwaay wala junj yoo xam ne buñ ci jaaree yooyu yu ci baree bari dana mën a lijjantiku. Kon ñu jox Sëriñ Maam Balla Mbàkke Moxtaar mu nuyoo ak mbooloo mi. Bismillah.
Alhamdulilah xaq hamdihi, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi baxdihi wa radiyallahu an abdihi xadimi rasulihi. Summa salaatu min allah aleykum wa ala jamihi ibadihi. Bokk yi fi daje, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, waaye ci jamono ju tedd ji itam. Nuyoo yi ñu di ko sof ci rek nuyoo sëñ Mouhamadou Lamine Sow mi, waaye di ko jaarale ci loxob sëñ Abo ak ñi mu àndal ci mbooloo mi ak seeni kilifa yi nga xam ni ñoo leen jiital ci lii. Dem mbégte lool ci teewaat fi niñ ko baaxoo teewe rek, leen sant, leen gërëm ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, ndax ni ma ko waxee, saa yi ñu fi teewee rek, barab bi moom ku fi waxtaanee xam-xam barab bi du la jéppi, waaye xam-xamit du la jéppi, ndax borom barab bi day yittewoo woon na xam-xam lool. Njabootu sëñ bi sax ñëpp ko yittewoo, waaye moom ràññi ko woon na ci. Nuy ñaan sa borom Yàlla yokk ay leeram te taxawu njaboot gi. Comme waxtu wi lu bari jàll na ci, kon nuyee dañ koy tënk foofu rek. Ñu ko sëñ Mouhamadou Lamine waxe, tom bi ñu war a waxtaane muy lislaam li mu indi ci saafara ci jàngoroy jamono, muy tomb boo xam ne daa yaatu lool nag. Su ko dee kon dañoo seet genn wet goo xam ni jàpp nañ ni mën nañ caa dugge, indi ci lenn rek lu tuuti lay ci li nga xam ni mooy la ca ne. Comme niñ ko xamee, al mujtama'ul islami wala moo ni àdduna bi rek, comme àdduna daa fees dell ak ay mbir, ay jafe-jafe yoo xam ni day gaar mbooloo mi, way day gaar nit ñi itam, kenn ku ci ne, rawat na diggante jullit yi. Muy ay mbir yoo xam ni wala ay jafe-jafe yoo xam ni ay xadaayaake muskilaat, sabab yi day limu lool, waaye doole ji muy jeexitale di wuute ci société yi. Waaye li wér te ñu dëppoo ci mooy takk wala lim xaddiya yooyu wala muskilaat yooyu jafe na, doonte boroom xam-xam yi ak gëstukat yi ñu jamono ñu ne ci jamono gëstu nañ ci, jàngat ci, organiser nañ ci ay conférence ak colloque ci niveau bu nekk pour di xool jafe-jafe yi nga xam ne moom lislaam di dund fi mu ne. Waaye taxagul rek ñu mën koo dajal lépp, waaye du tee ña nga ca indi lañ cey indi, di ca digle lañ cey digle itam ci ay saafara. Su ko defee kon dañuy jéem gaaral tomb bi rek ci ak li koy ànd ci jafe-jafe ci lu gàtt, tënk ko ci ñetti mbir noonu ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee léegi. Bu njëkk moom li ñuy tuddee al awlamatu, muy mondialisation.
Ci biir mondialisation am nañ ci ñaari mbir yu ñu ci yitteel, mooy jeexit ji mu am ci afkaar yi, xalaati nit ñi, ni nit ñi xalaate, jeexit ji mu ci am. Ñaareel ba mooy mondialisation boobu jeexit ji mu am ci pas-pasi nit ñi, mooy li ñu gëm. Ñaareel tomb bi mooy li ñu al almaniyatu, muy laïcité, àtte woo bur àtte diine. Moom itam am nañ ñaari mbir yoo xam ni bëgg nañ koo junj, yoo xam ni dana cay jeexital. Ba ca jëkk mooy ak kilifteef, muy al kilifteef ak xeetu kilifteef bu ma doon, ak la nga xam ni dana ko encouragé ci ak tàggoo ay kuréel, ay parparloo, ku ne jëm fenn. Bu ñëwee ci tomb ñetteel bi, muy lott gi nga xam ni day mel ni jullit lott nañ ko ci jànkoonteeg jafe-jafe yooyu ñuy junj, moom itam dañ ko jéem a fësal. Waaye moom it mën nañ caa tudd ñaari mbir yu muy jur, mooy ak ñàkk, ñàkk goo xam ni ñi ñàkk daa mel ne dañoo oomal ba noppi ñàkk, dañoo am ba noppi ñàkk. Waaye al toppe gi ñuy toppe nga xam ni ñeneen a leen di jiite, di leen jaarlu ci yoo xam ne duñ ci bëgg a jaar. Kon day mel ni ñetti tomb yooyu bu ci ne ñaari tomb a ngi ci biir yoo xam ne su fekkee waxtu bi mayee na ko, xam naa dañ ci bëbës sax, ndax daa mel ne xat na, xam naa dañ ci indi lu xat ci waxtu rek. Bu dee li ñuy wax mondialisation, muy al awlamatu, aw doxaliin la woo xam ne dafa daj àdduna bi, di doxaliin wu bees woo xam ni mi ngi sukkandiku ci li xam-xam di sos ci ay mbir yu bari yu amutoon. Waaye li ñuy wax technologie, muy jumtukaay yi jëm kanam guñ jëm kanam ba léegi lu baree baree bari ñu mën ko cee def. Waaye jokkaloo gi nit ñi doon jokkaloo itam te mu daa jafe, ni mu yombe léegi nga xam ni ci lu gàtt ñëpp mën nañoo jokkoo ci luñ bëgg a jokkoo. Nga xam ne loolu daa dem ba dindi yi leen tàggaloon, barrage yi, frontière, maanaam barrage yi doxal seen diggante, tàggale nit ñi nga xam dañ doon soree diggante xeet yi, daa mel lu lépp nekkatut léegi. Ca la ñu gisee ni àdduna bi daa mel ni léegi daa nekk benn xarya alamiya, man la ñu wax village planétaire boo xam ne daa mel ni daal àdduna benn dëkk as ndëkk la rek. Ndax li xew ci penku, yow ma gën a fa gën a sow ci penku, yow ma gën a sori ca sow mën ko daal di xam. La xew fa gën a sori ca ndeyjoor, fa gën a sori ca càmmoñ, mën nañ ko daal di yëgandoo léegi léegi ci benn minute bi. Kon day mel ni al awlama bu ñu ko doon tënk mooy loolu. Aw doxin la wax ni li ko indi mooy ubbiku gu ubbiku nit ñi ubbiku ba jokkoo gi bari lool, gaaw lool, yomb lool. Loolu moo indi aw doxalin woo xam ni daanaka xeet yi dañoo sësaloo ba nekk benn dëkk. Su ko defee loola nag am lu muy indi. Wala ci beneen waxiin, mën nañ ni al awlamatu mooy duggante bu feddali ko boo xam ni nit ñi duggante nañ ko, relation yi jaxasoo nañ ko ci àdduna bi. Moo xam ci wàllu économie la, muy koom mi, moo xam ci wàllu politique la, muy doxalin, moo xam ci wàllu culture la, moo xam ci wàllu société la, muy ni nit ñiy dunde ak seeni xalaat ak seeni mbir ci diggante réew yi àdduna bépp. Daanaka tàggootuñ léegi, xàmmeetuñ asiatique bi ak africain bi ak européen bi, daanaka ñëpp dañoo jaxasoo, jaxasoo nga xam daanaka amatuñu fu ñu tàggoo. Loola am lu mu jur ci yombal nit ñi ñu mën di déplacé wu ci lu yomb, marchandise yi, bagage yi mën di déplacé wu ci lu yomb, capital yi muy xaalis yi mën di déplacé wu ci lu yomb, service yi muy liggéey yi mën a déplacé wu ci lu yomb, xam-xam yi muy maalumaat yi mën a déplacé wu ci lu yomb. Kon lu nit ñi doon soxla di ko jëfandikoo rek léegi yooyu mu jóge fi barab dem fi barab daa yomba yomb goo xam ni tax na mu bouleversé doxin yi ñu xamoon yëpp ci aada. Su ko defee looy tax nag awlama boobu kon day séddalikoo ci lu dem ci ñetti xaaj ci ni ko boroom xam-xam yi gëstukat yi indee. Bu njëkk ba li ñuy wax al awlamatul iqtisadiya, muy mondialisation bi aju ci wàllu koom. Nga xam ni ci àdduna bi ni muy doxe daanaka capitalisme bi moo ko boot, moo ko yanu. Capitalisme boo xam ni ñi ngi ko tabax ci koomu marché, li ñuy wax iqtisaadu suuq, ak libéralisation, nga xam ni la ngay jaal ne concurrence. Maanaam loolu fi ne daa xew ci àdduna ba nga xam ni suñ gouvernant yi fi ne da ngay dégg ñu naa, dégg ngeen ci suba rek ñu naa président bi nee na dañuy wàññi pétrole, waaye Ni àdduna bi doxee, ñoom dañuy wax, waaye am na ñoo xam ne maîtriser wuñ ko, ndax ni muy doxee la, ni muy yéegee, ni muy wàcce ci instant yi muy def, loolu mëneesu koo xam. Bëri na déclaration ñuy jël yoo xam ne déclaration politique lay doon, moo toujours dañuy risqué la ñuy wax di deñ, parce que ni yëf yi doxee dëgg, daanaka da maanaam day mel ni bërigo boo diis boo bëriñ ci mbartal rek, mën naa taxaw, mën naa bañ a taxaw. Danañ jéem a calculer lu ñu def ko, waaye dañuy am jafe-jafe ci xam ni muy doxee. Kon économie bi ni muy doxee fi mu ne nii, nga xam ne day soppiku, nga xam ni capitalisme moom boo xam ni marché bi mooy conditionné marché. Ku ne xam na ni li bari lool njëg gi day wàcc, bu néewee lool njëg gi yéeg, loolu moo faral dem. Ah, ku ne sañ ngaa jaay lu la neex, bu la neexee mën ngaa bañ a jaay, mën ngaa denc safe. Concurrence lu ne di indi, keneen mën naa indi lu na mel teg ci wetam, kenn du la ko aaye. Loola nag jur lan? Mooy jur ay bloc, ay mbooloo yu judd yu ànd ci wàllu économie yu mag a mag a mag, yoo xam ni daanaka rek dañuy xaw a niiwal doole ñi ci des. Daa joxe misaal ci lu nit ñi xam. Dégg ngeen jamono yi ñuy kaas lu mel ni accord partenariat Sénégal ak yu Europe ak Afrique. Sénégal ñu ngi ko bëgg a signé wala signé nañ ko. Nga xam ne léegi ñoom leen neex ñu indi jaay, comme ñoom seeni produit dañ koy subventionné. Léegi bu ñu ko indee fii, ñii duñ ko mën a concurrence, dañuy mujj di fi indi loo xam ni léegi maanaam suñu yi du jar. Waaye loolu fi ne am na nu muy demee, duñ ko sañ a bañ, ndax yeneen da cay laxas, ay yu bare cay laxas, du ci laxas bu doo ko sañ a bañ. Nga xam ne loolu yow fa nga ne ci sab koñ defe ni maanaam yow bokkoo ci mbir day xew, bokkoo, fekk yow la gën a concerné, yow la gën a concerné. Maanaam loolu ku ne ci ruq nga ne ci àll foo ne woon ko yëg, citoyen Sénégal, maanaam citoyen bu ne war naa yëg ni fi ne li ñuy décider fi ne lu mu mën di doon rek da koy daal laal fi saasa. Président bu Amérique fi ne ab déclaration mën naa daal di laal kenn ku ci ñoon fi saasa, benn déclaration donc benn kàddu bu mu wax. Su ko defee kon loolu mooy maanaam awlama ci wàllu économie. Nga xam ne léegi compagnie yu mag yi ànd ak bloc yu mag yi ànd ak société yu mag yi, surtout société yi yor àll mel Banque mondiale ak FMI, nga xam ni daanaka budget yi réew yi ndaw yépp ñoo ko yor, ñoo lay conditionné lu leen neex, ñoo naa la démocratie, ñoo naa libéralisation. Fi ne gis nga Indonésie, ñun ñi dañuy defee ne Banque mondiale li muy liggéey gouvernement Sénégal du ñu laal. Ah kay, Banque mondiale fi ne day tere yelwaan, day tere ñu jàpp ngóor jigéen. Maanaam suñ principe bi bopp, maanaam principe islam yëpp fi ne su ko neexee lu ko ci neex mën na caa intervenir wax ca fi mu ne. Te ci wàllu économie la jaare. État Sénégal mooy soxla léeg-léeg xaalis pour budget wala bu yëfam wala bu bëgg a defar fi ne day bëgg a defar ab tëli yi ci Touba ñuy defar fii ne grand projet yi am na ci loo xam ne Banque mondiale moo ko financé. Est-ce que moom da koy financé ci lu dul dara? Banque mondiale ay yahood ak i nasaraan ak ñu kenn ñoo ko yor. Moom ñoom seen xalaat da cay doxaale. Pour seen xalaat doxaale nag léegi dañuy imposer réew moomee ci seeni doxalin rek yu ñuy bañ, yooye day toucher l'islam. Kon bu ñu jàpp ni yii bu ñu ko wax lu ñu sori la, lu ñu ah kay lu ñu laal la fi ne. Mondialisation bi laal nañu direct ci wàllu économie, ci wàllu suñu projet yi suñu état yi financé, takkatulaan yu mag yooyu ak muassasat maliya yu mag yooyu ñoom ñoo koy financé, te bu ñu koy financé dañ ciy boole seeni conditions yoo xam ni ñoom itam mën noo yàqal noonu. Kon ci tënk mën nañu ni loolu mooy awlama wàllu économie ak lim ñu mën a laale. Suñ ñëwee ci al awlamatu siyaasiya, côté politique bi, nga xam ni moom ni mu ràññi ko ci jamono ji day mel ni benn pôle bi fi am. Bu njëkk ci jamono ci ginnaaw, ay 20 fan ci ginnaaw, amoon na li ñuy wax bipolarisation du monde, nga xam ni Union soviétique daa nekk fee, États-Unis ak ñi ma àndal nekk fee. Su ko defee boo meree ñii dem làqu ci ñee, boo meree ñii dem làqu ci ñee. Depuis ba Union soviétique taseeg léegi, nga xam ni léegi benn pôle bi moo fi nekk, muy Occident, Amérique ak France ak ñi ñu àndal. Maanaam koo fa ku fa kuñ mere nga am problème, ku ñu amee donte Russie mi ngi jéem a kaas sax, waaye amul doole lu mel noonu. Loolu itam ci wàllu politique lu soppi ko la ci àddina bi, lu ñëw loo xam ni andi nay jafe-jafe yoo xam ni dafa changé waat lépp. Ndax bu njëkk bi fi ñaari pôle yi nekkee, dangay gis ni dëkk yu bari bu ñu dëppoowut ak Amérique dem làqu di ci Union soviétique. Maanaam gis ngeen Russie mi ngi ciy jéem a góorgóorlu, waaye jëriñ ñu lu bari, ndax Syrie fi mu ne lu tax daaneeluñ ko fa nekk mooy Russie nanguwuñ ba léegi. Waaye beneen réew bu ñu nangu rek maanaam amul loolu. Su ko defee maanaam loolu tam nga xam ni adduna bi wenn doxalin la am, ñeen na ko yor, te ñoom fexe nañ ba dëppoo ci seen biir. Loolu itam changé na lu bari ci doxalin wi, ba war nañ ko bàyyi xel ñun jullit yi ci ni ñuy dunde ci suñu yëf. Ñoom la gën a ràññi ko ci seenu gisin mooy nga xam ni Amérique daal moo jiite adduna bi fi mu ne. La ñuy wax ni moom la ñuy doxal mooy démocratie ci politique, Ak respect des droits de l'homme, xeet yu mel noonu daal moo gën a siiw ca la ñuy wax ñoom ci ni moom la ñuy doxal. Ku bëgg a ànd ak ñoom faaw nga bàyyi xel loola. Su ko defee loola nag ñun dañ ko war a jàngat ba xam ñu itam anticiper, seet ba xam loolu, ndax moom affaire bi am na ba noppi te mënuñ ci dara, waaye ñun dañoo war a jàngat ñoom luy seen mbir. Ñoom seen mbir daal ñaari mbir moom gis nañ ni muy démocratie daal gis nañ ni ñor na leen, gis nañ ni respect des droits de l'homme ñor na leen. Su ko defee yooyu nag nun nu gaaw jàngat ko ci l'islam lim ñu ciy jox, bu ñëwee ñu mën leen koo tegal ni ñun ko lii ñu jox. Démocratie daal lu mu am am tam nun lislaam leen jox. Sunu xilaafa kenn du ko wote, ku fi mag rek yaa fi toog. Ñun maanaam loolu lañ xam, jéem ko imposer ñu bàyyi ñu ciy dox, ndax fi ne mën nañoo dox ba mu neex leen ñu ni projet yi balañ koo kii Touba daal démocratie amu fa parce que dinañ ko kii. Ñu wax leen tam ci sunu droit de l'homme bi ñuy doxal ñu itam taxul ngóor jigéen, ñaari góor ak wala ñaari jigéen di sëy ñu di ko ci bàyyi. Ñun bu suñu droit de l'homme ñu di ko sóoraale ñoom bu ñuy ñëw diñ ci bàyyi xel. Su ko defee kon bu ñëwee ci ñetteel muy al awlamu thaqafiya wal ijtimaaiya, nga xam ni culture yi nit ñi muy seeni xam-xam ak seeni làmbe ñuy waxee ak seeni aada yi ñuy dunde yëpp ak seeni askan dafa jaxasoo jaxasoo goo xam ni daanaka léegi xalaat yi ak aada yi dañoo toxoo ci béréb yi dugg ca bee su si yëpp jaxasoo. Tey jii nun ñii mënuñoo ba xalaat tubaab yaa ngi ñëw, xalaati naar yaa ngi ñëw, xalaati africain yi dëkk gox bu ne, maanaam xalaat yëpp jaxasoo na jaxasoo xam daal léegi pour nga ber ñenn fenn nit ñii nii la ñuy xalaate wala ñii nee gis yombatul. Loolu itam war na am waajtaay, war nañ koo waajal. Li nga xam ne moom mënuñu koo ñàkk, mënuñoo tàggoog moom, loolu ñu di ko teel a téye, di ko teel a fonk, di ko teel a toppatoo. Lay ñëw itam ñu bañ ko bàyyi muy duggal boppam, waaye suy ñëw ñu di ko jël ndànk ndànk, di seet liñ soxla ñu di ko jël, luñ ci soxlawul ñu teg ko fee, ndax suñ ko defut tam dañuy am jafe-jafe. Kon maanaam tuxu goog nga xam ni xalaat yooyu ñu ngi koy tuxu ci diggante ak aada yi ci diggante xeet yi, mën nay wuute ci ni mu amee doole ci béréb yi ni ñu wuutee. Masalan bu dee àdduna bi fi mu ne mën nañu xalaatu Amérique boo fi gën a dox, ndax ni mu dominé ci wàllu alal wala ni mu dominé ci wàllu politique, donte am na ñu ko palal, wala ni mu dominé ci wàllu culture, ci li ñuy produit ci wàllu culture, ay film ak ay kas ay xeetu way ak lu ne. Boo xoolee suñ ndaw ñi coliinu américain la ñuy sol fi mu ne, def nañ ba def ko suñ mode bopp. Boo xoolee ñuy wax rap, dañuy wax rap daanaka Amérique la jóge. Te fi ne fii ay téeméeri téeméeri groupe bi rap mi ngi ci Sénégal fi mu ne, ay téeméer, même Touba gi sax am na ay groupe bi rap yoo xam ne kenn xamul nuñ toll fi mu ne. Te loolu soo xoolee fi ne culture Amérique daanaka la boo xam ne fexe nañ ba indi ko moomale ko seen bopp ñoom, ba jël ko def ko mpo ba mu yàgg ñu jëlee ko ci mpo yóbbu ko ci dëgg, dugal ko ci politique bi, di ko xeexe politique ba am ay cëri politique ba ñu ngi xëccoo ay loo fi ne mën nañoo Sénégal ab rappeur jiite ko, rappeur bu ko jiitee moom pour moom ay morom bi rappeur bi lay jël leen lu loolu du ko ci boole. Kon loola itam dañuy defe ne sori nañu, waaye mi ngi ñu daal. Kon domination Amérique bi day feeñ ci loolu, ci culture bi, ci colin week waxin ya, xeet dund yu bëree bëri da cee feeñ, surtout côté militaire ni mu ci ëppee doole. Yooyu yëpp daa tax influence am gën a fees. Moo tax buñ sukkandikee ci loolu mën nañoo dogg ci ni daanaka rek culture Amérique fi mu ne mën nañu day jeexital ci culture àdduna yëpp. Te Afrique sax moo tane Europe. Boo demee jeunes européens yi fi ne niiru ay américain dong nga leen neex fi mu ne, musique américaine la ñuy déglu, seen col la ñuy sol, oto yi ndaw ya ñu yor lañ, maanaam lu xew foofu ñoom moom lañu xam. Pour ñoom defe nañ ni comme nun ñii niñ doon royee tubaab bu njëkk fii sax xëy na tane, ndax bi sëñ bi ñëwee fexe na ba maanaam yu baree bari gaa yi génn seen xel, classe sëñ Malick Diouf gi fexe nañ moom di roy ay bàyyi laat ak sëñ sooy di sol seen mbubb yu rëy, maanaam fexe téye dara daal, fexe am na lu muy téye, am na lu muy téye. Waaye doo ko nag loolu kon daanaka culture Amérique moom moo ëpp ci jeunes yi ci nuñ leen di royee ci ay yëf. Kon ci tënk mondialisation daal buñ ko bëgg na tënk dañ ne ñetti mbir yii moom nañ ko ci bàyyi xel, mooy wàllu koom muy économie, wàllu politique muy dogal yi, wàllu culture muy dundiin wi, xalaatiin wi. Yooyu nañu bàyyi xel ni la ci suñu maam ñi yoroon moom ko léegi pour téye ko faw rek ñu def ciy pexe. Surtout nag li ci lislaam indi nga xam ne mooy li lislaam moom nga xam ne mënuñ ko bañ a def, mënuñ ko bañ a sàmm, Loola mu dañoo war a taxaw ci ràññee ko, téye ko, dëgëral ko, te xam ni lee moom mënta ba ñëw, faw bu ñëw. Bu ñëwee nag ñu wutal ko place bu ñu ko teg, la cay lu am njariñ ñu jariñoo ko, la nga xam ni mooy luy am. Ndax mondialisation mënuñoo àtte ni baaxul, am na ci lu positif, am na ci lu négatif, am na ci am lu baaxul. Nu ñuy fexee nag ba li baax ñu jël ko, la baaxut ñu bàyyi ko fa, loolaa mat a xam. Te bu ñu eggee ci xulool yi, xulool loolu la jënti. Waaye daal am na lu ñuy wax mondialisation, mooy àdduna bu ubbiku ba kenn mënut a tëju. Toujours fii Touba dañuy naa sëriñ si dañoo wàcc seenu ànd ak sëriñ si dañu sant sancub àll ak toujours dañuy wax ne ab àll amatul, àll amatul. Même fi ñuy tuddee àll du àll. Àll boo fi dem portable yaa nga fa, ña ngay connecté wu di xool lu ñu bëgg a xool te mënoo ci dara. Amul benn àll booy dem fi ne te portable nekku fa, téléphone niwu fa. Àll ci boppam moo amatul, àll amatul. Àll ci xel lay ne ak ci aw doxaliin. Mën ngaa ne ci biir dëkk bi sa kër nekk àll. A Cheikhuna Khadim bi mu nekkee Njaaréem, wax nañ ni yelli manel Fall mos na faa ñëw, naa ko man de sëñ bi sa kër gii day noo def ba mel nii jaaxal na, lu tax sa kër gi mel nii? Mu ne ko lool de ci man la, sa kër googee de bu ma fa ñëwoon balaa sëb mel ni saa kër gi, waaye yow mii de boo ñëwoon saa kër gi balaa sëb mel ni sa kër gee. Kon beru nii ci àll bi bañ a jaxasoo nit ñi yombut, waaye ci nit ki lay doon ak doxaliinam ak nu muy organisé woo moo mën a am fi mu ne ci àdduna bi. Soit nga nekk Amérique wala nga nekk Europe wala nga Asie wala nga nekk foo mën di nekk rek, mën ngaa créer société boo xam ni entourage boo xam ne dañu teg ci yoon wi nga xam ne ci lañu war a tegu, te mooy yi koy may bu ñu eggee ci xulool yi daañu ci dikk. Kon loolu mooy mondialisation ci tënk. Bokk na ci nag danger yi ci gën a jafe mooy réew yu ndaw yi moom moomatuñ seen économie, dañ leen di imposer rek comme ni amoon Sénégal te mu junj ko léegi. Loola jur na al toppe goo xam ne léegi fu ñu jëm ñu jëm fa. Sénégal fi mu ne loi bu réew yu mag yi ratifié rek mu daal di koy ratifié, danaa signé, parce que boo ko signé doo dem, da koy signé kay xool ba xam dana ko appliqué wala déet. Waaye buñ ñee bu kenn jongal jigéen, ñu ne bu kenn jongal jigéen, buñ ñee bu kenn tëjee ñun déet bu kenn tëjee, lu ñu wax na góor a jigéen yam, ñun na góor a jigéen yam, parité lu ñu andi rek moom dañuy daal di jël, ndax boo ko def doo dem, doo ko liggéey nag nooy def ba doo ko topp. Kon ñàkk maîtrise ci seen économie ak la muy jur ci ak al toppe nga xam ne dañuy topp ci ñenn fi ñu leen jëmal jëm fa, loola bokk na ci danger yi. Ñaari danger bi, domination valeur ak aaday ak culture Occident, nga xam day dem ba réew yu ndaw yi dootuñu am identité, dootu identité nationale, identité locale bu ñu leen di xàmmee, nga xam ne dañ ko xàmmee waa gox bi yëpp, duut fa am. Ñii dañuy gëm lii, ñii mel nii, même da ngay dem ci benn kër, kii mel nii, kii mel nee, kii gëm lee, da ngay def ni ñuy bokkuñ dara te ñu bokk lépp, duñ niroo ci dara, duñ niroo ci dara, duñ bokk benn bëgg-bëgg, duñ bëgg dara, bokk luñ bëgg. Lool ci danse yi la. Foofa nag fi la problème yi ñëwee. Suñu demee ba réew yu ndaw yi amatuñ maîtrise seen dara, seen économie, amatuñ kàddu, amatuñ identité, culture Occident bi ñëw sotti ko suñ kaw, jaxase ñu, ku ne jëm fenn, kii niru ab français, kii niru américain, kii niru leneen. Su boobaa la muy njëkk a jur mooy yàquk afkaar yi, muy xalaat yi. Te ku ne xam na ni xalaat mooy fondement jëf ju man doon, xalaat bu rafet. Alxuraan mi ngi ciy wax, di wax yàqu xalaat ni muy jure suufe ci société. Yàqu xalaat, xalaat yu yàqu mooy sabab bi jiitu ci jur société bu dellu ginnaaw, société bu suufe. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale la ko ci ay xaddiisam, wax ni ab société, civilisation bokk na ci gën a gaaw a suufeel moo ñu dem ba xalaat yi tëju, nga xam ni évolué tut. Su ko defee dëgg ak neen jaxasoo, dutuñ mën tàggale. Li ñu al kufrul fi'li daal di ñëw, muy weddi goo xam ni weddi gooy dund la. Yow gëm nga Yàlla, waaye ci li ngay def moom di fooy fi ku gëm Yàlla, mooy al kufrul fi'li. Su ko defee al inxiraaf al aatifi mooy nit ñi seeni bëgg-bëgg jàdd. Jullit nga waaye yaa ngi bëgg loo xam ne du lislaam, yaa ngi bëgg loo xam ne du lu baax, nga xam ne sa yëg-yëg moom jàdd na. Su ko defee bànneex daa di jiitu ak bëgg-bëgg, kenn ku nekk sa bànneex rek ngay topp ak la la neex. Su ko defee gis-gis yu baaxul yi Théorie yu baaxul yi daal di tasaare, kenn ku ne am sa théorie bopp. Léeg-léeg nga dégg koo xam ni day wax wax joo xam ne xalaat même day na ci état boo xam ne kenn du ko mën a laaj la muy wax, ndax ña ko wër jige ko duñ ko laaj. Fii ne nit ñi noonu lañ xawal léegi, ku ne da nga wut entourage boo xam ne moom ña la wër moom loo wax ñu ne est-ce que duñ la laaj, te ña la wërut moom mënuñu ak si yow ba di la laaj. Ngay jël say xalaat, say slogan, say di ko tas muy waxi gone yi. Boo déggee gone yi fi ne slogan yi ñuy jëfandikoo fi ne yu baree bari yu ñuy wax, di ko bind seeni yére, di ko bind seeni néeg, même du ñu xam lu ñuy signifier sax. Benn wax bu jóg bu siiw la, di siiw di siiw ba tas mel ni dara, te fekk boo ko jàngatee du doon dara. Yooyu Alxuraan mi ngi ci doon bàyyi xel ci marhala al inhiyaar al fikri, al inhiyaar al fikri, nga xam ni xalaat yu suufe ak pas-pas yu lëndëm, Alxuraan mi ngi ci wax: inna lazina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Lu tax? Xatama Allaahu ala qulubihim, xol ya ñoo gumba, xol yi la Yàlla tëj. Wa ala samhihim, déggatuñ li ñu war a dégg. Wa ala absaarihim xisaawa, seeni bët muuru na, li ñu war a xam xamatuñ ko, ñi ngi xam leneen. Nga xam ne loolu mooy yoonu xalaat yu tëju ba dëgg mënatu faa am, yoon wa ñuy jaar tam jàddante may su ko jubbanti. Alxuraan gën koo leerale fen muy ad-dalaalatu ala ilm, ad-dalaalatu ala ilm. Afarayta allazi taxasa ilaahahu hawa, xanaa gisoo ki nga xam ni bànnee xam la def muy Yàlla, wa adallahu lahu ala ilm, nga xam daa jàng ba fees dell waaye daa réer. Boo demee ba ni góor ak góor mën nañoo sëy, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy, ay président, ay ministre, président ku jiital toll ni États-Unis ni mu rëyee, ngay défendre xalaat bu suufe boobu. Loolu mooy xel bu tëju mu dëpp, loo xam ne même bàyyi may sax nanguwuñ ko, bàyyi may sax ñoom dañ koy bañ, yow nit nga bëgg koo saxal. Wa adallahu ala ilm, ak xam-xam lu bari bari, wa xatama ala sami wa xalbi wa jaala ala basari xisaawa. Su ko def fa man yahdihi min ba'dillah, ginnaaw Yàlla boo sànkoo bala Yàlla gindiwul doo gind, afalaa tazakkaruun. Su ko dee nee na ñooñu leen xam moom dañ naa àdduna rek, wa maa hiya illaa xayaat dunya, yëf yi daal fii la yem, namuutu wa naxyaa, dañuy dund ak a dee rek, wa maa yuhliku ad-dahr, maanaam ku sa jamono daal ñuy rey. Kon yooyu li muy njëkk andi mooy xalaat yu yàqu, xalaat yu yàqu. Am na beneen aaya borom bi mi ngi leeral ba tey di wax ni xalaat bu baax mooy defar suuf, ci la nit dunde, ci la civilisation yu baax di taxawe, yoon wu jub ci lay taxawe. Waaye xalaat bu baaxul ci la ab société suufee, ci la civilisation di suufee. Xaala ihbitaa minhaa jamii'an fa imma ba'dukum ba'd jami' li ba'd adu, ba'dukum li ba'd adu. Waaye def fa imma ya'tiyannakum minni hudan fa man taba'a hudaaya falaa yadillu wa laa yaxsha, fa man taba'a hudaaya falaa yadillu wa laa yaxsha. Kon njubug Yàlla googu mooy njub gi, ku ci jaar yaa ngi ci njub, ku ci jaarut nekkoo ci njub. Te nag wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'iishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Yëpp Alxuraan ak yeneen aay yeneen. Bu dee ci hadiis Yonent bi, kon ci la ñuy tëje. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadiisam mi nga daan wax, Abu Hurayra moo ko solo, wax ni giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, jamono dana ñëwi joo xam ni nit dana rey nit te xamut lu tax mu rey ko. Waaye daañu rey nit te moom mi ñu rey du xam lu tax ñu rey ko. Daanaka àgg nañ ci. Waxaat ci benn hadiis ni rikk waay bu leen dellu sama ginnaaw di yéefar di rayante ci seen biir. Kéefar gi du kéefaruk génn ci lislaam, waaye kéefaruk xalaat la, kéefaruk xalaat. Maanaam nit ki sànku jàdd di xalaat xalaat yoo xam ne doon tam jullit la, mi ngi jullit dem yépp tam, waaye xalaat moom xalaatu yéefar la. Daanaka fi lañ toll. Bari na ñoo xam ne ñu ngi sol yére jullit dem ci jàkka yi, dem ci fi, waaye xalaat ya ñun yore moom xalaatu yéefar la, parce que du xalaat lislaam dëgg. Wala nga nekk ci dëgg waaye yaa ngi tooñ, wala nit tooñ la nga toññeer bi ko lu ëpp, ne ci kabaa yi ak yu baaxul yi, yi nga xam ne moom lislaam doon bañ yëpp nga di ko def. Boobaa itam yaa ngi ci lislaam waaye yaa ngi ci ak kéefar jëf. Kon dindik ku kéefar googu, maanaam kéefaru xalaat, lu fës a fës la loo xam ni ci mondialisation bi indi na ko, mooy jaxasoo yu bari yi te fekk waajaluñ suñu bopp ci ni ñu war a def. Ba xalaat yi gëlëm di jaxasoo, su ko defee kenn dootu xam fooy jëm. Su ko defee la muy jur nag, lay itam sant rek gis nañ ko, mooy ñi defee ni ñoo ne ci dara te fekk defuñ ci dara. Ndax waxoon ne sama ginnaaw Tàggoo dana am, aw nit ñëw ñoo xam ni dañuy mën a wax lool waaye tëlee jëf lool, day jàng alxuraanu karim waaye du jéggi seen put yañ koy jànge, dañuy génn ci diine ni ak fett di génn ca xalaga. Nee na ñooñu du ñu del si mukk lu ñu murtat. Nee na ñoo yées ci nit ñi. Nee na texe ñeel na ku xeex ak ñoom ba rey leen mbaa ñu rey ko. Nee na dañuy woote jëme ci téere Yàlla bi te téere Yàlla bi du dara ci ñoom, du ñu dara ci ñoom. Ñooña ku leen rey moo gën a yey. Bañ ko laajee luy seen màndarga, mu ni at taxliiqu. At taxliiqu ñu daal, mu ni mooy ñoo xam daal dañuy maxaarijul xuruf dañ koy sonne lool ba lu ñuy wax, wax ji day neex ci dégg lool, waaye la ca biir maanaam nekkuñ ci dara. Yëpp ñu ngi ko gis léegi, maanaam wax ju bari jég nit ñi kenn ko ne woote loo xam ni lu bari. Kon at tamazzux al fikri daaxili lil afraadi aw lil umam huwa awlu daa in tusaab bihi l umma. Kon li nuy njëkk a gaar ci feebar bu gën a feeñ fi mu ne te ñu war ko wutal saafara mooy xalaat yu yàqu. Xalaat yu yàqu yooyu nag ci li mondialisation bi indi ci la bokk. Lëm la njëkk mooy xalaat yu jaxasoo, doo xam dëgg ak neen, jaxasoo, kenn jéemut a lijjanti dëgg, koy nañ ko bàyyi ca lam nekk rek di ca wéy. Su ko defee loola nag mooy jur nag bu xalaat yàqoo rek pas-pas yàqu. Te mooy tomb bi woon na dikk, waaye xam ko waxtu bi daf ñoo xaw a jatt. Su ko defee kon dañuy delloo sëñ Lamine rek mu jox mbokk mi mu andi li mu andi tam, fekkee mën naa dellu si ba dellu si tam ñu xam ne rek waxtu bi ma toll. Kon sëñ Lamine jéglu baax.
Jërëjëf sëriñ Mame Balla Mbacke Makhtar. Kon ñoo ko déggandoo, gis nañ tomb yooyu nga xam ne jàngat na ko ci jàngatin wu tege ci pédagogie. Kon ni ñu ko waxee woon, ñëw na ci jafe-jafe yooyu di jafe-jafe jamono, bokk ci gën a fës ni mu ko waxee mondialisation surtout. Ñëw na ci jàngat ko ci ay anam yoo xam ne iqtisaadiya ci la, muy ci wàllu économie, moo xam ci wàllu politique. Économie ñëw na ci bu baax, loi yi nga xam ne mooy àtte marché yi, bourse yi, ni ñuy taxakkumee ci am amu nit ñi. Indi ci lu am solo muy yooyee di am, donte dañ koy jëlee ci barab yu sori itam, mën na fekk kenn ku nekk ba ci biir këram nga xam ne du ci mucc. Ñëw na ci itam politique, domination bi nga xam ne am na ci. Bu njëkk sax am pôle yu ko doon xëccoo, waaye mel ne léegi dafa am pôle boo xam ne moo dominé yi ci des, nga xam ne yëfay jóge itam mucc ci du mën a yomb, moo xam ci ay loi yu ñuy teg ak tur yu ñu ko mën a tuddee. Ci noonu ñëw na ci wàllu mondialisation bi nga xam ne ci saqaafa lay doon ak wàllu ijtimaaiya, ni nga xam ni culture yi léegi daanaka ni mu ko joxee ci misaal rek, culture bay jóge feneen léeg-léeg am ci barab yu sori ñoo xam ne jël nañ ko ba gën koo jekku ñooñu, li wolof di wax roy dàq. Kon mu mel ne ni mu ko waxee woon, frontière amatut, li tax àddina bi mujj nekk li ñuy wax village planétaire, nga xam ne dafay mel ne gox bu tuuti boo xam ne nit ñi dañuy déggante, daanaka umpante amatul. Noonu kon jàngat nag kon yenn ci jeexital yi nga xam ne dafay am tey jóge ci loolu, jeexital yi am ci yoo xam ne dafa dellu ci afkaar yi, ci xalaatinu nit ñi, nga xam ne sax dinay dem ba ci pas-pasi nit ñi. Loolu yépp am lu mu loo xam ne ci loolu la tukkee. Ci noonu itam ñëw na ci rawatina réew yi nga xam ne xëy na seeni kattan dafa demeewul noonu, nga xam ne am na yoo xam ne mënuñu cee mucc ndax ak ñàkk wala tolluwaay. Kon di topp di nangu loi, tëralin ak doxalinu ñi nga xam ne kàttan gi ñoo ko jiite, nga xam ne lépp loo xam ne indi nañ ko wala ñu wax ko rek, daanaka pexe du am lu dul topp ca. Bu dee lu ñu war a ratifier la wala lu ñu war a signer, nga daal di ciy ànd ak lum la mën a jural. Kon yooyu yëpp ñëw na ci leeral ko leeralin boo xam ne ni ñu ko waxee ànd na ak pédagogie bu mat sëkk. Jàmbul ngir sàmmonte ak waxtu wi, xëy na bu ko waxtu wi mayee daañu dellusi ci moom. Ñëw na itam ci yenn ci mbir yooyu di jaar, wax ne bokk na ci rawatina wàllu communication ak média. Ñi nga xamee ne léegi daanaka dañuy joxe, mën nañ joxe misaal ni mu ko waxee. Bu njëkk gis nga jokkoo ni mu jafee woon, xëy na jokkoo ak nit dana jaar ci Ay ab durée boo xam ne dana yegsi ci ay lettre ki fax, muy gën a jege ñëw ba ci téléphone. Téléphone daan na am bu njëkk, bu amee ci quartier benn lay doon, nit ñi di ca wuyu. Bu demee ba am ci benn kër gu nekk benn la cay doon, muy fixe, bu ñu wootee ñu wax ku ñu soxla. Mu dem ba kenn ku nekk am ci bopp bosu boppam. Loolu li mu indi mooy tey sa doomi bopp ji sax mën na toog ci sa wet di jokkoo, di gis wala muy message SMS koo xam ne mi ngi ci réew mu gën a sori, yaa ngi dend ak moom, waaye dëgg-dëgg sax la muy wax ak la muy échanger ci ay idée doo ko mën a xam. Kon xëy na bu ko waxtu wi mayaatee dinañ ci ñëw. Almuhim, jàngat yi am na solo, xulul yi itam indi na ko, mooy dellu rek ci njàngale lislaam yooyu am loo xam ne tegtaloo na ci alquranul karim ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ Mame Balla, jërëjëf. Ba tey kon ngir sàmmoonte ak waxtu wi niñ ko waxee woon, ñu ñëw ba tey ci suñu ñaareelu gan saa yu nekk rek ci alxulul al islamiya lil qadaaya al muasira, muy saafara yi ñu mën a jëlee ci lislaam ci jafe-jafe jamono wala tawati jamono. Seydina Isa Samb moo ñuy jàngatal ñaareelu wàll wi. Seydina Isa mi ngi jàngee fii ci Ndakaaru, madrasatu Cheikh Jibril Gueye la jaar. Sanawiyam, marxala sanawiya mi ngi ko defee Maahadul Azhar li dirasat al islamia bi nekk Dakar Géejawaay. Marxala jaamiya kulliyatul lugha la nekkoon al arabiya bi Marrakech. Yàlla dogal na ñu nekkandoo fa woon. Noonu am na masteram, magistère fil lugha al arabia ci taxassus al balaaga wa taxlilul xitaab. Kon mu nekk fi mu nekk ginnaaw bu mu jaaree ci école normale def KS. Kon mi ngi nekk professeur ci lycée bu Rufisque, di gëstukat boo xam ne ni ñu ko waxee gëstoom yamalew ko rek ci lii sax, waaye bari na domaine yoo xam ne dina ci amal gëstu yu am solo. Moom di sax ku jege ci laayeen yi, waaye teewul léeg-léeg danay gëstu ci mbiru yeneen tariqa yi, rawatina Serigne Touba, loo xam ne léeg-léeg bu ñu ko wanee wala ñeneen sax dinañu yéem. Kon moo ñu war a jàngatal ñaareelu pàcc bi. Kon jàngat boobu muy def dana ko jëmee ci ñaari mbir xëy na yoo xam ne dina ci gën a fés, muy qadiyatul inxilaal al xuluqi, bu ko jot gi mayee mu ñëw ci qadiyatul bataala la da shabab. Kon benn mooy mœurs yi ak jikko yi ni muy dégradé, jikko yi maam valeur yi ni ñu koy ñàkkee ak jikko yu ñaaw ak ñàkk sàmmonte ak makaarimul axlaaq. Beneen bi mooy lu mel ne jafe-jafe yi chômage ak ni muy demee ci jeunes yi. Kon loolu la ñuy jàngatal. Xëy na tam dana jaar ci tomb yu mel ne jikko yu rafet ni mu nekkee asaas, ni mu nekkee ay sukkandikuwaay ngir ay peuple wala nit ñi mën cee jaar ba am taqaddum wala mujtamaat yi muy société yi. Dana ñëw itam xëy na ci jéem a delloo si xiyam yooyu ñu waxoon, muy valeur yooyu, valeur morale yooyu nga xam ne jéem ko indiwaat, nga xam ne nekkul loo xam ne mën maam nekk na mbir mu mënta ñàkk ngir tegewaat ci yoon wi. Xëy na jeexalee nag ci, te loolu mooy solo si ni ñu ko waxee woon, bu defee diagnostic, génnee jàngoro yi, daa di nag indi li nga xam ne mën na nekk ay saafara, te yooyu yëpp nekk ay irshadaat yoo xam ne ci at taalim al islamiya lay jóge.
Wasalaatu wasalaamu ala mawlana sayyidi saadaat wa ala alihi wa saxaabatihi dawil manaqibi wal maqaamaat. Ayuha alxaflu alkarim, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuh. Yumkinu li kulli man yaarifuni an qurbin an yatasawwara mada saadati allati yamtali'u biha qalbi fi hadihi allaxadaat almubaraka allati ushaariku xilaalaha fi hadihi al anshitati althaqafiya allati tamma tanzimuha fi hadihi albuqaati alilahiyati almuqaddasa listiqbaali zikra alatira, dikra nafi cheikhi wa xabibi ila diyaari naiya fanaala fiha fawqa samai saariya. Falaqad xababa llahu ilayya xadima nabiyihi munzu tufulati wa afhamani mubakkiran ala kawni min atbaai sayyidina imaamillah alayhi salaam Anna cheikh alxadima nicmatun awlaaha hadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha, fa jacaltu munzu sigar artaadu riyaada qasaaidihi wa atanassamu utuura taalimihi, wa laqad qataftu min azhaari xikamihi ma lahu kabiru ishaamin fi takwini shaxsiyati, fa jazaahu llahu anni wa ankum wa an ilislaami kulla xayr. Yéen mbokk yu tedd yi, maa ngi yëkkatu kàddooy nuyoo yi gën a sell di ko teg ci képp ku teew ci jataay bi, di jiital ci nuyoo boobu alxalifatul am Seydi Muxtaar, di ko ñaanal suñu borom gën koo wéral, gën a guddal aw fanam, di ziyaar njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne aussi ñoo féete fii te Serigne Cheikh jiite leen, di ziyaar Serigne Abdou Samad, di ziyaar bu baax Serigne Abo ak Serigne Amsatou yi nga xam ni ñoo ma jox occasion ma mën a participer ci activité yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy def ngir teeroo ko bisub demam ga. Te xam ngeen ni Moussa Ka wax na ni ku màggali bisub demam ga, ziyaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba. Di ziyaar bu baax Serigne Balla, di rafetlu lool xam-xamam. Yaakaar naa ku ma dimbali la sax ci thème bi ma bëgg a traité, ndax li nga xamante ni mooy al inxilaal al xuluqi, muy summiku gi nga xam ni nit yi summiku nañ ko ci mbubbum jikko mu rafet mi nga xam ne moom la leen diine sololoon, dimbali nañu ci ñu xam summiku googu fan la jaare ba am. Donc mu mel ni damay ñëw rek di xuus ci li nga xamante ni moom la islaam indi ci ay tëralin yoo xam ne buñ ko toppee xëj na mën nañu am solution ci loolu. Di ziar bu baax Serigne Lamine ci introduction bu am solo bi mu def, muy nit ku baax koo xam ne suñu borom yàgg na ma boole ak moom. Ginnaaw loolu, Yàlla suñu borom dafa wax ci alxuraan ni wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, muy artu doomu aadama yi ne leen suuf man Yàlla dama koo defar ba mu jakk, ngalla bu leen ko yàq. Yàq ci kaw suuf crime bu mag la. Suñu borom déclaré na ci biir alxuraan ne bëggu ko, wallahu laa yuhibbul fasad. Bés ma dégg benn borom xam-xam bu mag muy Cheikh Tidiane Sy, Yàlla na ko suñu borom gën a wéral, guddal fanam, mu wax ni al mufsiduuna hum tuxaatul ardi wa zawu bitaalatiha. Mu ne yàqkat yi nekk ci kaw suuf ñaari groupe kese lañ, amuñu ñetteel, mooy ñi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ba pare ñu bew, ak ñi nga xam ne seenuk yàccaaral moo tax xamuñu wërsëgu borom bi ba léegi. Moo waraloon ma tànnoon ñaari thèmes yooyu nga xam ne benn bi day nekk mazhar min mazahiri tugyaan, muy al inxilaal al xuluqi, bi ci des nekk al bitaala lada fi ati shabab. Jikko lu am solo la, jikko ju rafet. Benn waykat bu ñuy tuddee shairu Niil di Xaafis Ibrahim dafa wax ni fa ida ruziqta xaliqatan mahmudatan faqad istafaaka muqassimul arzaq. Mu ne bu fekkee ni wërsëgal nañu la ay jikko yu tedd, na la leer ni kiy séddale wërsëg yi daf laa privilégié. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne fa naasu hada xazuhu maalun wa za ilmun wa daaka makaarimul axlaaq. Mu ne parce que nit yi dafa am ñoo xam ne seen cër am-am la, am ci ñoo xam ne seen cër xam-xam la, am ci ñoo xam ne seen cër ay jikko yu tedd la. Mel ni dañ ko wax ni que xam-xam lu am solo la te alal aussi ñàkkul solo, donc nan la leen jikko yu tedd mën a féetee kaw? Mu ne almaalu in lam taddaxirhu muhassanan bil ilmi kaana nihayat al imlaaqi. Mu ne alal bu la ko suñu borom dénkee te sécuriser woo ko ak xam-xam, day mujj nekk l'extrême de la pauvreté. Loolu mooy dëgg-dëgg ñàkk. Wal ilmu in lam taktanifhu shamailu tulihi kaana matiyatal ixfaaqi. Mu ne xam-xam aussi bu fekkee ni ay jikko yu rafet làmboowu ko, day mujj nekk benn moyen de transport boo xam ne boo ci yéegee ci gaaru échec la lay wàcce. Donc jikko mooy valoriser doomu aadama, mooy nattukaay bi nga xam ne aussi moom lañ mën a utiliser pour mën a xam doomu aadama bi ban valeur la amee. Waaye loolu moo waral Serigne Touba wax ni fa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Mu ne lépp loo xamante ni doomu aadama mën na ko am ci richesse, richesse bi gën a màgg ci àddina ak alaaxira mooy ay jikko yu tedd, te mooy lu gën li doomu aadama taxaw di ko tiitaroo. Waaye ni jikko nekkee li nga xam ni mooy valoriser doomu aadama, noonu la nekkee base ak fondement bi nga xam ne aussi développement ci lay taxawee. Société yi nga xamante yépp am nañ développement, amewuñ développement lu dul ci jikko yu tedd yi nga xam ne amee woon nañ ko. Waaye aussi état yu bew yi aussi dara ñàkkaloowu leen seen pouvoir bi ñu amoon lu dul jikko yi nga xamante ni moom lañ ñàkk. Boo jëlee civilisation romain yi ak civilisation perse yi aussi, dara taxul ñu perdre pouvoir bi ñu amoon lu dul bi nga xamante ni ak caay-caay Akuk légalité lu waay neex def commencé naa tas ci seen ay société, ci lañ commencé perdre pouvoir bi ñu amee woon. Civilisation islamique aussi, yéeg gi mu yéeg ci kaw civilisation perse yi ak romain yi, dara waralu woon ko lu dul ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon ci génération jullit yi, dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo làmboo woon ay jikko yu kawe. Waaye looloo waral aussi pouvoir bi nga xamante ni état islamique yi amee woon naka, moo xam ci xilaafa abbasiya la wala ci al amraturiya al osmaniya la, pouvoir boobu kañ lañ ko commencé ñàkk? Ñu ngi ko commencé ñàkk bi nga xamante ni ñu ngi commencé perdre valeur ak jikko yu tëdd yi nga xamante ni moom la leen islam yare woon. Looloo waral benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abdul Halim Awis wax ni: inna qissata xurujina anil andalus aw inna qissata xurujina min al andalus lam takun qissata aduwin qawiyin intasara alayna bi qadri ma kaanat qissata hazimatina amaama anfusina. Mu ne maanaam Andalus gi nga xam ne ñun jullit ñi ñoo ko occupé woon, muy Espagne, moomoon ko, mu nekkoon ci suñu doole, suñu loxo. Mu ne li tax ñu génn fa nekkul li ko waraloon du woon faiblesse boo xam ne dañ ko amoon ci suñu kanami noon yoo xam ni Yàlla dafa dogaloon ñu ëppoon ñu doole, noote ñu, dàq ñu, génn ñu. Mu ne déedéet, faiblesse bi ñu amee woon dañ ko amoon ci suñu karami bakken yi nga xam ne dañ ko waroon a moom ni borom malaktuma nafsi moome woon bosam. Dañoo ndërmeelu ci suñu kanami bakken ak suñu kanami bànneex, suñuy noon fekk ñu fi ñu daanu, ñu noote ñu ak seeni tànk, jàppa ñu, sànni ñu ca biti, ñu dund biir Andalus musiba boo xam ni Abul Baqa Irandi moom lay melal ci marsiyam bi, wax ni: tilkal musibatu ansat ma taqaddamaha wa ma laha maa tuuli dahri nisyaanu. Mu ne musiba bi nga xam ne dundal nañ ko biir Andalus ñun jullit ñi, ñaawaay na ñaaw boo xam ni tax na fàtte nañu bépp musiba bu ko jiitu woon avant. Waaye ñaawaayam aussi àgg na ci degré boo xam ne tax na ba kara àddina du tukki, musiba boobu dootuñ ko musa fàtte. Ñu mel ni dañ ko laaj naka lan moo xew Andalus, mu ne xaysul masajidu qad saarat kanaisa maa fihinna inna nawaqisun wa sulbaanu. Mu ne ñu dem ba suñu ay jàkka yi ñu doon wéetare turu borom bi, ñu transformé jumaa yëpp def ko ay église. Jàkka wala jumaa joo ci dugga doo fa fekk lu dul ay croix ak ay li nga xamante ni ay mandarga yoo xamante ni du ay mandarga yi l'islam. Kam yastaxiisu binal mustad'afuuna wa hum qatla wa asrafa ma yahtazu insaanu. Mu ne ñuy jël ay doomi jullit di leen néewal doole biir Espagne, di leen rey, di leen jàpp di tëj, kenn ci ñun du yëngu. Mu mel ni sax mbir mi daf ko jaaxal ba mu posé une question, wax ni: maza taqaatu fil islaami baynakum wa antumu yaa ibadallahi ixwaanu. Seetaanante gu metti gii ngeen nekkee yéen way jullit ñi ci biir Espagne, lan moo ko waral te ngeen nekk ay mbokk yoo xam ne islam moo leen boole jur? Waaye nag mu wax ni: yaaman li dillati qawmin ba'da izzihimu. Mu ne man Abul Baqa Arrandi yéemu naa lool ci toroxtaange gi nga xam ni xeet wi tàmbali na kaa dund, te buñ dellu woon tuuti ci ginnaaw ñoo nekkoon xeet wi gënoon a tedd ci àddina. Mu mel ni dañ ko laaj naka lan nga xalaat ne moo changé situation bi, mu ne a xaala xaalahumu jawrun wa tuxyaanu. Mu ne dara changé wul situation bi lu dul dañu nekkoon xeet wu maandu, xeet wu dal, am yar ak i teggin, waaye biñ commencé bew, commencé ñàkk teggin yi nga xamante ni ci lañ amee woon, ci la situation bi commencé changé. Bil am si kaanu mulukan fi manazilihim. Mu ne démb biñ nekkee xeet wu maandu, xeet wu am ay teggin ak yar, ci suñu biiri kër lañ nekkoon, génnuñu fa woon, te pourtant ay buur lañ fa nekkoon. Wal yawma, waaye tey bi ñu perdre valeur yooyu, hum fii bilaadil kufri abdaanu, génn nañ seeni kër ñëw ci kéeri yéefar yi, te ba léegi ay jaam lañ fi doon. Falaw taraahum xayaara la dalila lahum alayhimu min siyaabi zulli alwaanu, walaw raayta bukaahum inda asrihimu laha laka al amru wastahwatka ahzaanu. Donc loolu di wane li nga xamante ni mooy ay jikko, bu fekkee ni aw askan perdre naka, lan la ko mën a indil ci ak, n'est-ce pas, perdre li nga xamante ni amee woon naka ci pouvoir ak ñàkk li nga xamante ni moom la amoon ci wàllu développement. Waaye mu mel ni bu ñuy settantal suñuy askan actuellement, li nga xamante ni mooy xew ci askanu jullit ñi ba ci suñu dëkk Sénégal, li nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy dund, boo koy settantal da ngay gis ni nit ñi àgg nañ ci summiku ci ay jikko yu tedd ak i valeur foo xam ni musuñu fa àgg ak lu doomu aadama yàgg yàgg ci kaw suuf. Mu mel ni loolu day tax ñu war a def ñun lépp loo xamante ni mën nañ ko def ci ay effort pour mën a wàññiwaat valeur yooyu, mën a indiwaat jikko yooyu, parce que moo mën a valoriser doomu aadama. Développement bi nga xam ne aussi moom lañ bëgg pour suñu ay dëkk, ci jikko yooyu rek la mën a jaar. Waaye mu mel ni pour ñu am solution ci loolu, il faut ñu ta'ziz li ñu tuddee alwazi'u diini.
Mooy lan? Mooy kàddu diine gi nga xam ne mooy nekk ci sa biir xol di wax ak yow léeg-léeg boo naree def wala nga wax. Mu naan laan lii de yellul ci yow, lii de xanaa sañoo koo def, bërëb sàngam du sa bërëb, lii de ñi ma woo koo sol. Kàddu googu di wax ak yow ñu koy tuddee al wazi'u diini, il faut ñu tanzis que parce que moom kese moo mën a téye doomu aadama ba du mën a àgg fenn fi. Ndax benn borom xam-xam bu ñuy wax Alexis Carrel, Alexis Carrel am na même prix Nobel, moo bind Al insanu zalikal majhul. Dafa wax ni inna dawlata qadiratun ala fardil qanuni ala shaab walakin la taqdiru an tafrida alayhim al axlaq. Mu ne fa yajibu an yudrika kullu fardin darurata fi'li al xayri wa tajannubi fi'li shar wa an yurghima nafsahu ala ittibaai hada al minhaj bi bazli jahdin iradi. Mu ne état mën na am doole ba mën a forcer peuple am ay loi am, mais mu ne am na loo xam ne état mënu ko forcer benn peuple. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ay jikko. Mu ne il faut mënul ñàkk doomu aadama bu nekk yëg ci biir boppam ni moom dafa war a def lu baax, dafa war a moytu lu bon, ba pare mu forcer boppam ci topp yoonu jub boobu ci ay effort personnel yoo xam ne moom moo koy fourniral boppam. Ndax tey boo demoon ci prison yi, ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ñu def ay crime, fi ñu ci loxo yi ñu jaar ba àgg ci kaso bi, moo xam ci magistrat yi la, moo xam ci juge yi la, moo xam même ñi déposé plainte yi, ku ci nekk ci ñoom am ngay mbir, wala am na ci ñoom ñoo xam ne def nañu ay mbir yoo xam ni mën na nekk crime yu gën a rëy sax crime yi nga xam ni prisonnier bi moom la def. Mais nag est-ce que état, bëtub état mën na àgg ci lépp lu doomu aadama di def ci loo xamante ni defuwul ba mën ko condamné? Bëri na loo xam ne doomu aadama mën na ko def, bëtub état mënu la surveiller ba condamné la, sa bëtu bopp kese moo la mën a surveiller. Donc bu fekkee am nga waasi diini boo xam ne moo lay forcer ci nga def lu baax ak di la tere lu bon, bu boobaa lu baree bari mën na ñàkk a xew ci société bi. Donc looloo ma waral nga gis ni diine mooy li ëpp, mooy valeur bi ëpp doole bi nga xam ne doomu aadama mën na ko am. Même boo ci seetantelee tuuti xasaay yi wala abiyaat yi nga xam ni Serigne Fallou bindoon na ko ci atum xiif mi bi nga xamante ni bekkoor bari na, mu bind xasidaam boobu di ñaan Yàlla suñu borom. Ci biir boo koy seetantal di nga gis ne xam na ni diine ñàkk ka mooy musiba bi gën a mag bu doomu aadama mën a am. Parce que mu ngi wax naan wa ahlu duna axnat alayhim surufuha fa ma minhumu illa axu kabidin xarra fa min mushtakin faqran wa min mushtakin balan wa min mushtakin diinan wa dha ay hada al axir minhumu ahra. Mu wax Yàlla ne que waa àddina de, problème yi àddina sonal na leen, kenn koy dajeel ci moom ku ne ab dënnam xol bu tàng moo ci ne, waaye ñu wuute ay jàmbat lañ. Am na ci ñoo xam ni ñàkk alal mooy seen problème, am na ci ñoo xam ni ñàkk wér-gu-yaram mooy seen problème, mu nekk am na ci ñoo xam ne ñàkk diine mooy seen problème. Te mu ne kii ma mujjee wax kese moo war a jàmbat, parce que diine mooy li ëpp solo lu doomu aadama mën a amee. Nit bu amul diine day mujj nekk benn dunq bu nekk ci kaw ngelaw li. Alqardaawi moo koy wax, mu ne du am destination, du xam fan la jëm, du am benn valeur, amul ay racines, day nekk nit ku stressé wu, foo ko fekk day mer, du xam boppam, du xam lan moo waral ak nekkam ci àddina, du xam mbubbam dund kan moo ko ka solal, ak lan moo tax ñu solal ko ko, ak lan moo tax mbubbum dund bu ci kanamee ñu summi ko ci boppam. Mu ne nit ki amul diine day mujj nekk benn bàyyi ma bu rabe. Nee na bu la neexee sax nga ne gaynde lay doon guy fàdde. Mu ne te culture ak ay loi mënuñoo dinde rabe googu nekk ci moom, mënuñ ko daggal ay weewam ba mu nekk ku civilisé. Loolu diine kese moom moo ko man. Moo tax philosophe yi ak yenn penseurs yu mag yi, am na ci ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, mais gëm nañu gëm Yàlla. Gëmuñu Yàlla, mais gëm nañu gëm Yàlla. Mooy xam nañu, reconnaître nañu gëm Yàlla ban effet la mën a def ci doomu aadama, ci yar ka ak tënk ka ci lu baax, ak aussi tere kaa def lu bon. Moo tax benn philosophe doon wax naan: naka ngeen di werantee nekkuk Yàlla te bu dul woon moom sama jabar wor ma. Moo xam ne tënk gi suñu jabaram tënk boppam wala soxnaam tënk boppam du dara lu sóoraale gi muy sóoraale ki nga xam ne moom moo ko indi. Donc diine fi nga xamante ni foofu lay jaarale doomu aadama ba mën a indiwaat valeur yooyu nga xamante ni perdoon na ko, mooy li diine di jëkk a def mooy day xamal doomu aadama bi fan mooy destination, fan la jëm. Parce que boo xoolee jaxasoo gu rëy gi nga xam ne sëñ Mame Balla wax na ko, awlama bi ak almaniya bi, dafa mujj nekk nga xam ni doomu aadama bu taxawee dem mën naa ni day gis ay yoon yu baree bari yu ko wër, ba day mujj jaaxle, du xam ci ban yoon yooyu, ban ci yoon yooyu lay jaar. Donc nit kooku, pour nga sauver ko, il faut nga xamal ka lan mooy destination ak fan la war a jëm, parce que loolu kese moo mën a déterminer ban ci yoon yi nga war a jaar. Dafa am benn xissa bu ñuy wax ni benn waaye dafa doon voyager, di dox ci benn mbedd, di dox ba benn moment mu taxaw ci benn selebe yoon. Bi mu xoolee ndijooram muy mbedd, càmmoñam di mbedd, Kanamam di mbedd, ginnaawam di mbedd, xamul ci ban ci mbedd yooyu lay jaar. Mais mu gis benn góor gu toog ci wet gi, mu ne ko: "Góor gi, man dama bëggoon nga xettali ma." Góor gi ne ko: "Luy sa jafe-jafe?" Mu ne ko: "Dama xamul ban ci mbedd yi laa war a jaar." Góor gi ne ko: "Fan nga jëm?" Mu ne ko: "Wax dëgg Yàlla, xaw ma fu ma jëm." Mu ne ko: "Kon fu la neex jaaral ci mbedd yi." Maanaam yaa tey, lu la neex defal, wala kenn moomu la, lu la neex solal, bu la kenn fàtte, fu la neex demal. Loolu mooy fu la neex si mbedd yi jaaral. Loolu ku amul destination lañ koy wax. Te malheureusement léeg-léeg mu doon kàddu yoo xam ne ay conseil lay doon, yoo xam ne yaay wala baay da koy wax doomam. Donc nit ki, pour mu sauver, il faut mu xam fan mooy destination, parce que àddina, situation boo mën a nekk, ci selebe yoon nga taxaw, ay yoon yu baree bari, muy ay possibilité ak ay option wala ak ay choix ñoo lay wër. Donc ban yoon nga war a jaar, ban attitude ak ban comportement nga war a amee, loolu lenn kese moo ko mën a déterminer, mooy fan mooy sa destination, fan nga jëm. Bu fekkee nag bëgg nga xam fan mooy sa destination, suñu Borom mu ngi la koy wax ci mustahallu suratul Mulk, wax ni: "Xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan." Suñu Borom neen loolu kese moo tax ma indi li ci kaw suuf. Dama bind dund, bind dee, pour xool yéen kan moo ciy gën a rafet lu muy œuvrer. Donc loolu mooy li la tax a ñëw ci àddina, mooy nga gën a def lu gën a rafet li nga xamante ni sa moroom mën na ko def. Parce que doomu aadama, comme ni ma ko waxee, saa yu nekkee ci benn situation, am ay possibilités yu bari, am ay choix yu bari, am ay options yu bari, tout le temps war na bàyyi xel li nga xam ne mooy objectif bi tax suñu Borom indi ko ci àddina, mooy def lu gën a rafet. Moo tax boo jàngalee même histoire sëriñ bi, bi way juróom wu góor génnee àddina, di Momar Anta Saly, biñ ko dencee ba pare, xam ngeen histoire bi, mu ngi ci Irwaa Nadim. Donc bi mbooloo mi dajee ba Sëriñ Tayba woo ko ne: "Ana Sëriñ Bamba?" Mu jóg wane boppam, mu nekk jege sil. Borom Irwaa Nadim dafa ni dafa avancé tuuti taxaw, mu nekk gën a la jege si, mu nekk: "Non, fi ma taxaw baax na, te li ngay wax maa ngi koy dégg." Maanaam del jàngat étape par étape. Du sax nit lu mu la def loo rek da ngay def. Tout le temps da ngay étudier ndax li nga war a def loo rafet la wala rafetul. Comme am nay nit yu toog ci kanamam, bëggu leen a jéggi, mu nekk: "Non, fi ma taxaw baax na, ci li ngay wax maa ngi koy dégg." Mu daat kay nekk: "Ñu ngi lay jaay sa way jur wi fi génn àddina, di ko ñaanal suñu Borom yokku ko yërmande. Buñ paree nag, dama bëgg nga ànd ak lenn ci notable dëkk bi ak man, ñu dem ci Lat Joor, comme ku jege woon sa baay la, ñu jaale ko, waaye ñu waxtaan ak moom, parce que am na poste bu am solo bu mu joxoon sa baay. Xëy na bu ñu waxee ak moom dina la mën a jox poste boobu." Lan la tontu? Mooy bi mu ko joxee conseil yooyu rek, teg na ko mën naa ne ci sele ba yoon. Lan la war a choisir? Ndax da koy topp ci li mu ko wax wala déet? Déedéet, day xool moom lan moo ko tax a jóg, ci lay doog a décider fan la war a jaar. Moo tax mu nekk li nga xamante ni def nga ko ci am njaal, maa ngi la ciy gërëm. Ñaan yi nga def it, maa ngi ñaan suñu Borom nangu ko. Kanta li jëm nag ci dem ci buur bi, man du ma ñi nga xam ne ñooy sol seen ay dàll dem di seeti ay buur. Ci la nit ñi waxee ne: "Mais kii, opportunité bu rëy bii présenté wu ci kanamam te exploité wu ko, xanaa àndul akum xelam?" Mu wax ne: "Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawahira tuxni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi, walastu radiya gayra al ilmi wa diini, walastu arju wala axsha siwa maliki, li annahu jalla yugnini wa yunjini." Ba ci fin bi, pour wax la ni destination bi mu dëkk maloon bu uute la ak fi ñu ko doon jëme, mu wax ni: "Yaa man yalumu falaa tuksir." Yow mi may yedd ci décision bi ma jël, jarul ngay bari ak yedd. Lu tax? Mu ne parce que li la tax a jóg, man tax maa jóg. Peut-être alalu àddina moo la yëkkati, man nag is lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Mu ne ñàkk gi ma am, ñàkk alalu àddina, defuma tiis, defuma njàqare. Te in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu, bu fekkee ni sama sikk man sëriñ bi mooy dëddu gi ma dëddu alalu àddina gi nekk ci seen loxo, fa daaka aybun nafisun, loolu de sikk bu riche la, laysa yuxzini, du ma def tiis, du ma def njàqare. Donc loolu exemple la juste pour nga xam ni doomu aadama fu mu mën a nekk rek, ci selebe yoon la taxaw. Ban yoon la war a jaar, loolu objectif am wala destination moo koy déterminer. Bu fekkee xamoo fan mooy sa destination, jàppal ni da nga ñëw juste pour def lu rafet. Bi may ñëw ci yoon wi rek, sama grand frère bi ma àndal mu ngi may wax ni ma doomu aadama day bëgg tout le temps di am raison, maanaam di amee dëgg. Léeg-léeg mu weranteeg nit, bëgg-bëggam tout le temps day nekk moom mu am dëgg. Mu ne waaye léeg-léeg nit ki dafa war a choisir nekk ku baax, ku gentil, au lieu nekk nit koo xamante ni moom moo amee raison, parce que tout le temps lu rafet nga war a def. Même mën naa jël beneen exemple, muy benn soxna su baax soo xam ni mu ngi doon sëy ci néegu sëy. Yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy soxna Fatou Gaye bi dëkkoon Caajaay te sëyoon sëy bu rafet boobu, nga xam ni boroom këram daf ka gërëmoon ba bi mu génnee àddina, boroom këram defoon xasida di ka ci way.
Ci biir way yi yaa ngi dégg muy wax naan jeeg ju bon ji daanaka wax faatu lii du ak mbaax ak ndof la. Góor ñi buñ la xisee ba yàpp lu ñu yëkkateeti teg la. Mooy teg nañ ko ci selebe yoon léegi. Lan la war a choisir? Mu xool lan moo ko indi ci néegu sëy bi. Mu ne leen man jaay siwuma taar, mooy du loolu moom fi indi. Jaay siwuma juddu, fekk siwumaat sab nawle. Ku ci gis sab sanga na nga jaamu lu ko mooy nga rawle. Mooy li ma indi mooy ki ma fekk si sama sanga la. Li tax ma ñëw mooy ma jaamu ko, donc dama koy jaamu bu am ngërëmam. Donc doomu aadama li ko mën a sauver tout le temps mooy mu xam lan mooy destination. Waaye même bu la sa ay noon di fexeel, di la jéem a tegal ay pexe pour jéem la gaañ, suñu borom mu ngi lay fàttali tout le temps ne la même boo nekkee ci situation boobu bul fàtte jamais li la tax a jóg mooy al ihsaan. Mu wax ni idfa billati hiya ahsan. Mu ne tout le temps bu la nit tooñee xoolal li gën a rafet nga jël ko pour fayoo ko. Fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Mu ne bu ba ni ngay jëflantee ak sab noon ci lu rafet day dem ba nit ki nga xam ne xamula xamu ka day jàpp ne mooy sa xarit bi la gën a jege. Te yaakaar naa bokk na ci ñi gën a rafet ni ñu appliqué loolu. Cheikhuna Ahmad Bamba ñëpp xam nañ ne ay noonam jël giñ ko jël yóbbu ko ak tooñ gu wér la woon. Waaye ba mu leen jekkoo war a fayu, nan la réagir? Dafa wax ne afawtu anil a'da'i, jéggal naa noon yi. Ñu ne mel ni dañ ne ko mais noon yi dañoo bari, du rek tubaab yi la jëloon di la sonal, mais même nit yu ñuul yi nekk fii ci dëkk bi am na ci ñoo xam ne ñoo la rambaaje ak tubaab yi. Ñan ci ñaari groupe yi nga gërëm? Mu ne turran, ñoom ñëpp. Mel ni dañ ko wax ne ko lu tax nga def loolu? Mu ne li wajhi man nafaahum li xayri. Ñu ne ko mais réaction boobu doy na waar tey de, suba lan moo mën a xew? Mu ne sarmadan lastu at fa'u, fekk jamono ngi sax duma musa fayu. Lu tax? Parce que xamoon na ni al ihsan kese moo ko indi ci àddina. Donc xam sa destination kese moom mooy li la mën a sauver, parce que di nga nekk ci situation yoo xam ne li nga mën a def te kenn du la contrôler dafa mën a bari, mais tout le temps boo xamee li la tax a jóg di nga xam lan nga war a def ak lan nga war a mën a bàyyi. Mais yaakaar naa ni xam sa destination boobu kese du doy, mais il faut nga am li ñuy tuddee sentiment d'urgence. Mooy il faut nga xam ni lu baax loolu ak lu rafet loolu nga war a def ci àddina lu jàmp la, lu jàmp la. Man tout le temps damay nuróole doomu aadama biy dund ci àddina ak benn étudiant bu nekk ci benn salle d'examen di def benn examen bu dangereux, examen boo xamante ni bu réussir dina texe ba faw, bu échecgee day torox ba faw. Ñu jox ko feuille pour mu répondre. Avant muy répondre ñu ne ko condition réussite bi du rek nga joxe ay bonnes réponses, mais nga répondre à temps. Ah, nga répondre à temps mooy bu temps bi jeexee te pare woo, échec nga. Avant ñuy tàmbali mu yëkkati loxoom ne leen ñaata temps la disposé. Ñu ne ko non, temps bi nga disposé doo ko xam, mën na nekk 30 minutes, mën na nekk une heure de temps, mën na nekk une semaine. En tout cas saa yu jeexee ñu ne ko feuille bi commencé la. Boo nekkoon ci place étudiant boobu nan ngay répondre? Yaakaar naa da ngay gaaw. Noonu nga war a dundee sa àddina, parce que suñu borom waxul ku nekk ñaata temps nga fiy def. Ñu baree bari duñ sóoraale loolu. Moo tax way yéefar yi bi ñu demee yowmal xiyam doon wax Yàlla naan kaan irji'na na'mal saalihan ghayra alladi kunna na'mal. Yàlla dimbali ñu rek delloowaat ñu ci àddina, bu boobaa dinañ jëf lu baax lu uuteeg lañ nekke woon. Yàlla ne leen awalam nu ammirkum, mais li ngeen di ñaan ci man muy temps moom laa leen joxoon démb, lan moo tax exploité woo leen ko woon ci def lu baax? Lenn rek moo ko waraloon, mooy amuñu woon li ñuy tuddee sentiment d'urgence. Mu mel ni dama doon introduire te ñu may wax ni temps bi xaw na xat, xëj na damay tëje kese, parce que su may waxtaanee ay jikko wala war a woon waxtaanee aussi li nga xamante ni mooy ñàkkum liggéey, ñi may waxtaanal di taalibe Cheikh Ahmad Bamba, yaakaar naa mën naa tëjee sama waxtaan li nga xam ni ci li nga xam ne Umaamata bintul Xaaris moom la ubbee woon conseil yu rafet yam doon jox doomam Ummu Unaas bis ba mu doon sëy. Parce que dafa yoroon doomam ju jigéen ji ñuy wax Ummu Unaas, mu am ci ay yar ak i teggin lu yéeme woon. Bis jot góor ñaan si ka mu war kaa maye mu sëy. Bi mu taxawee moom yaay ji tiim ko di ko dénk, dafa wax ni innal wasiyata law turikat li fadli adabin turikat li zalika minki. Dane ko bu fekkoon ni nit mën naa sox ñàkk a soxla ci ay conseil, bu fekkee ni nit ku yaru la, ay tegginam mat la, mat na, kon tey kenn du la conseil, da ngay jóg rek sëy te kenn du la yeb. Walakinaha taskiratun lil aqili wa maunatun lil ghafil. Mu ne ko waaye ay conseil dina dimbali ki sàggan, dina doon aussi dina fàttali ki sàggan, dina doon dimbal aussi ci ki am xel. Ne ko walaw anna imraatan istaghnat an zawaaji li ghina abawayha wa li shiddati xaajatihima ilayha kunti aghna nnaasi anhu. Mu ne ko bu fekkoon ne aussi jigéen mën na ñàkk soxla ci ëpp sëy, Bu fekkee ni sooful ay waajuram ci kër gi te ñoom am nañ alal juñ ko yore, kon yaay doon jigéen ji gën a ñàkk soxla borom kër ci àddina. Walakinna nisaa li rijaali xuliqna wala hunna xuliqa rijaal. Wala bu Yàlla bindee jigéen góor a tax, bu bindee góor aussi jigéen a tax. Jox ko 10 conseils yi nga xam ni Umu Unaas nee na ba mu demee ci néegu sëyam moom la fa jëfe. Suñu boroom juróom-ñaari doom yu góor la ko fa may, ku ci nekk jiite na jamonoom ci jamonoom, jiite na dëkkam ci jamonoom. Donc mooy su may waxtaanee lu mel noonu, di ko waxtaanee ñoo xam ne ñun xam lañ ci ab yar ak i teggin, ñun xam lañ aussi ci fonk liggéey, yaakaar naa mën naa tëjee sama waxtaan ci loolu nga xam ne Umaamata moom la ubbee woon conseil yooyu. Di wane bu baax sama mbégte, ndax suñu borom def na ma ci tawfiixam ma bokk ci ñi topp Seydina Limaamu, mais ci ak mbaaxam mu def ma ma bokk ci ñi bëgg lool Cheikh Ahmadou Bamba. Te mbëggeel googu ku mu nekk ci sa xol, sa yaakaar day feddaliku. Barki démb rek maa ngi gis ci Silkul Jawahiri benn lettre bu mu bind benn taalibeem bu tudd Ibrahim, yaakaar naa maam Cero lay doon, wax ka ni que ayyuhal masbuuxu bi xubbina allazi la yusbaxu bihi illa saidun la yashqa. Yow mi nga xam ni dangaa dee ci sopp ma man Cheikh Ahmadou Bamba, tamaay ki nga xam ni kenn du ma sopp ku dul ku texe te dootoo torox ba faw. Li xayrin taxaa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa zu tuqa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Kon ñaareelu tomb bi nga xam ne, wala ñaareelu wàll ci thème bi nga xam ne mooy ay saafaray lislaam ci ay jafe-jafe jamono. Ñaareelu tomb bi Seydina Isa doon ko jàngat, ñëw ci lu yaatu ci al inxilaal al xuluqi, mooy xëy na nit ñi dëddu gu ñu dëddu wala wan ginnaaw gu ñu wan ay rafet rafeti jikko ak nañ ko waroon bàyyee xel. Mu indi lu baree bari ci loo xam ne jikko yu rafet, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni ci waxin tënkoon na lu tax suñu borom yónni ko ci mottali rafet rafeti jikko yi. Mu ñëw ci solos jikko yu rafet ci dimbale gu mën a dimbale, moo xam ay société wala ay jëmm, ngir ñu mën a développer, avancer jëm ci kanam. Waaye itam safaan wa, denc jikko yu rafet yooyu li mu mën a indi ci des ginnaaw, moo xam ci mujtamaat yi la wala ci afraad yi. Mu joxe misaal lenn ci xadaaraat yi nga xam ne jiitu woon na, lu mel ne civilisation romaine ak xëy na yenn valeur yu leen permettre woon ñu yegg ci. Waaye l'islam tam bi mu demee ba toll fii qimmatil xadaara, ci jamono boobu nga xam ne jàpp ci taalim islam yi moo leen ko mayoon, jàpp ci jikko yu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sawoon jullit yi moo leen ko may. Waaye ba ñu ci jógee, mel ne bakkan dafa dugg, ci la ñu gis li ñu gis ci Andalus, nga xam ne doy na rek misaal ni mu ko waxee Abul Baqa Arrandi, rasa boobu muy indi mel ne ku koy jooy Andalus. Kon misaal la ci ba léegi sax fi ñu toll, jàkk yooyu ak architecture bi nga xam ne, comme ni ñu waxee, kaana islam fi qimmatil xadaara, moo xam ci architecture, moo xam ci yeneen domaine bu mu mën a doon ci xam-xam. Ba léegi boo demee ñaare bu ca dara soppeekoo, croix bay nekk ci kaw lay doon, wuutu place fa biddiw wala nu nekk wala weer, ak ci biir ni mu soppeekoo. Nga xam ne ba léegi am na xasrul xamra, alhamra, boo fa demee ba ci jamono ji, ayat quraan yi newoon ci biir ñu décoré ko barab yi, mi ngi ci ak yeneen ak yeneen, indi na ci ay misaal. Waaye mu wax ne bokk na nag ci wala li mën a saafara loolu mooy kon taazizul waasi ad diini. Mu mel ne loolu nga xam ne dafa war a nekk ci biir nit di ko yedd, di lu am solo loo xam ne nit ki moo xam barab bu mu mën a nekk daf koy sóoraale di ko bàyyi xel, waaye lu nekk ci biir la mu ciy sóoraale suñu borom. Niñ koy faral di joxee misaal, kii doon dawal oto ñëw ba gis feu bi rouge mu war a tàkk, mu départ brûlé ba ko policier bi sifflé arrêté ko, daf ne gis na feu bi ne rouge na, waaye policier bi la gisutoon. Kon bu fekkoon ne la tax muy agir ci biiram la nekk, kon policier ba ne fa ak mu bañ faa nekk lay yemale. Kon muy lu am solo, ndax moo mën a tënk nit ki, moo xam mu wéet la wala mu wéttali ko. Kon yooyu yëpp ñëw na ci ñëwin yoo xam ne yu am solo la. Mu ñëwaat tam ci loo xam ne borom xam-xam yi, rawatina sociologue yi, Ñëw nañ ci ne diine lu mënta ñàkk ci nit la, donte sax du ñuy jullit, donte sax tënkuñu ko ci diine yi lislaam, waaye gis nañ ni jëmmi diine moom am loo gëm luy nekk ci sa biir, loolu gis nañ ni mënta ñàkk ci doomu aadama, rawatina nag jullit bi ak num ci war a tënkoo. Kon yooyu yëpp ñëw na ci, indi ci ay leeral yu bari, wax ne itam nit ki ak dund gi muy dund ci àddina mën na ko misaal ki taxaw ci ab carrefour, muy sëlëbe yoon, multaqa turuq, nga xam ne la koy war a wan yoon bi muy sóobu lu nekk ci biiram la, mooy xam fa mu jëm, xam ay objectif am, te loolu dara jiituwu ci xam ki nga doon, xam fi nga jëm doog a ñëw. Yooyu yëpp mu indi ci misaal, indi ci sax jëmmal Serigne Touba ak xew-xew boobu amoon bi waajuram yu làqoo, lañ ko doon gaaral, waaye mu amoon dëgg-dëgg la mu gis te teg ci bëtam, te loolu yëpp jëm ci walastu radiya gayra al ilmi wa diini. Kon xam-xam ak diine bi nga xam ne moom la gërëmoon, dara mënta tee wala dara mënutoon dox digganteem ak moom. Kon yooyu yëpp ñëw na ci ñëwin yu am solo ni mu jeexalee ci wasaaya Ummu Unaas yooyu. Mu mel ne benn jafe-jafe bi am bu amoon ci waxtaan wi mooy waxtu wu xat, waaye mel na ni kenn ku nekk ci ñoom ñaar bu ñu teewlu woon li mu wax daañ ci mën a, buñ ko bàyyee woon bis bi yëpp dana ci mën a indi loo xam ne dañuy gën a jëriñ rek nit ñi. Kon xëy na dañu waroon jox rek kàddu gi ki nga xam ne moo war a joxe kàddu ci turu ki ñu jëmmalee bis bi, dara jaale ko ko muy Sëriñ Gora Badiane, ki waroon wax ci turu njaboot gi muy Sëriñ Fallou Badiane. Waaye balaa boobu kon ñu tëj rek te tàggoo ak ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo doon traité thème yooyu. Kon dañ ciy teewlu Sëriñ Mame Balla ci ay kàddu yu tënku mu tëj te tàggatoo. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci Seydina Isa.
Ah, jërëjëf sëriñ Mouhamadou Lamine. Xanaa di sant mbooloo rek ci teewaay bi, di xam ne lii lu am solo la. Moom sëriñ bi kenn defalu ko lu ëpp solo lii, ndax lii nag moo doon liggéeyam. Ndax yii ñu fi doon wax yëpp, solution yi ñu bëggoon a egg mooy yar, yar, yar bu mat rek. Yar rek mooy lépp, tarbiya mooy lépp. Tarbiya nag mooy loo xam ne day defar jëmmi nit ki, defar xelu nit ki, defar ruu nit ki, defar xolu nit ki. Ñeent yooyu su baaxee rek nit ki day jag, fu mën dem du ko wàññi dara. Ñun ñi dem nañ ci dëkki naar yi, lu nekk gis nañ ko ci ay yii ñuy jaaw jax ni gis nañ ko, waaye mënuñ ñu dugal ci dara, ndax am na lu ñu wan ba noppi daal. Gis nga ñiy jóge fii dem Europe nekk fa ne ci biir tubaab bi, waaye tubaab yi mënu leen cee dugal dara. Am naa mel ne mbokk moo xam ne doon liggéeyee fii ci Sénégal sax, marine française la doon liggéeyee, cuisinier la fa da doon togg. Waaye nee na xam nga soldat yi tubaab yi gone yooyu, nee na bu ñëwee ñoom leen jaaxal moom mooy togg te du ko ñam. Ñu ne ko waaw yow lu la tee lekk? Mu ne damaa woor. Ñu ne ko waaw fii ne est-ce que Yàlla boo lekkee da lay gis? Xam nga normalement Yàlla daal añ rek lu la ci Yàlla ay waxee dara, maanaam pour ñoom mënuñoo gëm loolu, maanaam ñoom foofu lañ toll. Waaye jullit yi surtout ndaw ñi fi ñu toll, benn leen dong lañ mën a récupérer mooy yar. Li Sëñ Tuubaa nekkoon muy yar bu mat sëkk boo xam ne dañuy defar jëmmi nit ki, dañuy defar ruum, dañuy defar xelam, dañuy defar jikkoom muy bakkanam. Su ko defee fu ne mën na faa dem du ko wàññi dara, waaye bu yar bi manqué moom yii ñëw moom mi ngi ñëw te di ci man dara. Su ko defee kon Yàlla def lépp rek muy yiw. Wax xam naa ni mu ko waxee léegi waxtu moo xat te thème bi xaw a yaatu lool tam ba tax liñ ci bëgg na li jot te ñëw, waaye ñu jox dox daja beneen rek. Di sant ñëpp, di gërëm, di ziar si ñëpp, di samat bu baax nag nga xam ne mooy taxaw jotaay yi, te moom itam di ko yittewoo xam-xam, ñu ngi koy sant di gërëm, di ko ñaanal, waaye di ko yóbbante ci ay ziar ci Sëñ Seex ak mboolem njabootu Sëñ Suhaybu gi yilif barab bi yëpp, di ziar kilifa yi fi teew yëpp nag, ñëpp dafa ay kilifa ak ay borom xam-xam ñi fi teew ñëpp, sëñ Abdou Samad Sylla, sëñ Abdou Samad, sëñ Amsatu, yéen taxaw bis bi, sëñ Abo, ñu ngi leen di ñaanal sam guddal seen te wëral leen te jotaay bi yàgg lool lool. Di sant mbokk mi jógee Dakar tam, sëñ Isaa, ci xam-xam beeg laa biire gi. Su ko defee barab moom seen béraba, ndax Sëñ Tuubaa bi mu koy sant moom ngir xam-xam ko taxal mu sant ko ak ragal Yàlla. Képp kuy xam-xam ñor ak ragal Yàlla nag, bërëb bi sa bërëb la moom, bërëb bi sa bërëb la. Kon ñu ngi leen fi yaatal, leen sant wax, leen gërëm, di jégu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Li jëm juste ci wàllu thème beeg yooyu, xëj na le temps que ñuy mën a àgg ci niveau boo xam ne dinañ mën a permettre ba jikko yu ñaaw yi nga xamante ni nekk na ci askan wi mu dañ. Avant ñuy àgg foofu, xëj na mën nañ wéttalikoo juste conseil bi nga xam ne moom la Serigne Touba tëjee Nahju Xadaayil Haaj, ndax dafa wax ne: wa baaduhum qiila lahu man addabak, ay man bihi iqtadayta xatta haddabak.
Mu ne dafa am ci nit yi koo xam ne dañ ko mos a xool, gis ko mu ànd ak ay yar ak i teggin yu yéeme. Ñu ne ko: "Waa yow, kan moo la yar? Ci kan nga daan roy ba mel ni nga mel ci ay teggin?" Fa qaala: "Kuntu dahra anzuru ila jahli allazi dalaluhu qadin jala summa akunu anhu zatinabi." Mu ne man benn méthode laa amoon, dama daan observer doomu aadama yi. Ku ma gis nga def jëf joo xam ne rafetul rek, ma ne comme kii lii mu def rafetul ci samay bët, mooy man su ma ko defee du rafet ci bëti nit ñi, ma bàyyi loolu, du ma ko boole ci sama comportement. Mu ne noonu rek laa doon doxee. Sëñ Tuubaa ne fa haadihi xaatimatul jawaabi, loolu lay tëjee tontu gi di Nahju Xadaayil Xaaj. Yaakaar naa ñun, le temps que ñuy am possibilité changer lii xew te ñaaw, nañ jël méthode boobu. Luñ gis mu ñaaw ci askan wi ci jëfin, ñu jël ne jël décision bañ ko def. Luñ gis mu ñaaw ci seeni wax, ñu jël décision bañ ko wax. Je pense que buñ demee noonu ndànk-ndànk, mbir yi dina gën a rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon niñ ko waxee woon rek, bis bi dañu waxoon ne dañ ko dara jaale Serigne Gora Badiane. Kan ki nga xam ne mooy wax ci turu délégation njaboot googu, muy Serigne Fallou Badiane, moom la ñuy jox kàddu gi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di balu xaq te jéggalu nag ci jitaay bii ci kanam suñu kilifa yi di yëkkati ay kàddu. Waaye nag day loo xëy mënta ñàkk, ndax barab bi moo ne demee. Barabu xam-xam la ak fàttalee dunduk Sëriñ Tuuba ak ñamu yaram. Loolu moo sabab nu toog ci seen kanam suñ sang yi di yëkkati kàddu yi. Kon noo ngi jottali kàddu yu nuyoo yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci njabootuk Sëriñ Gora Badiane Seyxul Abraar, te Sëriñ Seex Daaro mu Sëriñ Bay nekk ca bopp ba, ak Sëriñ Gora Badiane mu Sëriñ Seex Faatu, ak mboolem waa kër ga ñëpp, ak turu délégation bi ma àndal, Sëriñ Mbay mu Sëriñ Seex ak Sëriñ Koso ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye mu Sëriñ Modou Badiane mu Sëriñ Mbay, ak daayira bi nga xam ne ñoo ànd, mu daayira su Saadu Muridin. Kon noo ngi jottali seeni kàddu ak seen nuyoo, di tàmbalee kàddu yu nuyoo bi ci xalifatul am, Sëriñ Sidi Muxtaar, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di nuyu Sëriñ Sidi mu Seex Abdul Ahad ak njabootu Sëriñ Abdul Ahad gépp. Te ku ni njabootu Sëriñ Abdul Ahad, tudd nga njabootu Sëriñ Saalihu ak Sëriñ Sohaybu, ngir kër Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni genn la, ëtt bi itam benn la, waaye ëtt bu nekk dafa am ay néeg, te ñooñu dañoo bokk benn néeg. Kon noo ngi nuyu di siyaara Sëriñ Seex mu Sëriñ Saalihu ak njabootu Sëriñ Saalihu gépp, di nuyu di siyaare Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu ak njabootu Sëriñ Sohaybu gépp. Di jëkkanteeg waxtu wi, di wax ni noo ngi nuyu di siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, li tàmbalee ci kër Sëriñ Mouhamadul Moustapha ba ci kër Sëriñ Mouhamadul Mourtada, li tàmbalee ci kër Soxna Faati Dia ba ci kër Soxna Maymuna, bàyyiwunu kenn. Noo ngi nuyu ñëpp di siyaara, di jottali nag, di leen seeraloo ni noo ngi yeesal sunu taalibe gi nga xam ne moo boole woon Sëriñ Touba ak Sëriñ Gora mii ñu darajaale bis bi tey, ba tax ñu koy fàttali ko tey. Te ak taalibe di loo xam ne Sëriñ Touba marchandise mi muy jaay, ak taalibe rek mooy njëg gi koy jënd. Ba tax na Seex Abdul Ahad noonu doomam ju nekk, Sëriñ Touba ab taalibe rek la am, doomam ju nekk jaay na njureel ga jënde ko taalibe, mbokkam mu nekk itam def na noonu. Kon Sëriñ Touba ab taalibe la am, kii ñu darajaale bis bi itam ak taalibe rek moo ko boole woon Sëriñ Touba. Kon noo ngi feddali sunu taalibe, di siyaare mboolem sang si sépp, bàyyiwunu kenn. Di tàmbalee waxtaan wi tey nag ci sant daayira bii nga xam ne ñoo taxawee bis bii, te ba weeru teroo ba léegi bis bu set ñu defee ko nii, dalal borom yi xam-xam, indi tomb boo xee mënut a ñàkk ñu leeral ko, Fàttali jullit yi, wan leen yoonu ak njàngaleem Sëriñ Touba. Noo ngi leen ci sant, leen ñaanal sunu borom defal leen ci lu faw xa njort. Te Sëriñ Abo ak Sëriñ Amsatu ne ci bopp ba, ku leen ci tudd rek mel tudd na ñëpp. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nag Sëriñ Gora mii nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi tey, kenn la ci mag ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak Sëriñ Touba, jébbal ko seen bopp. Biñ ko jébbalee seen bopp, mu nangul leen seen taalibe, téye leen di leen liggéeyloo. Ama wasasin la sanc Touba bu njëkk ba fekk na ko Sëriñ Touba fii ci Touba gi. Yàlla baaxee na ko juróom-ñaari at yooyu mu nekk ko fi di fi liggéey. Ah, te booba dëkk bi doy na waar lool, ndax sama baay nee na ma keroog ba nga xamee ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha wàcc na liggéey, mu ñëw ci Sëriñ Mouhamadou Fadal jébbal ko boppam, daf ko ne su fekkee ne am naa ndigal de, dina am lu ma la wax loo xëy ci sama baay laa ko dégg, mun ko am nga ci ndigal. Ne fekk booba sëñ Fallou ngi soonu ba nga xamee wax na ko loolu, mun ko Sëriñ Gora damaa wax ne ab taalibe bu ñu ko doon jënd, Sëriñ Fallou Awa Bousso mooy doon saab sëriñ, ndax diirub li ma nekk Touba de, soxna Awa Bousso moo ma doon dimbali ci am sebet ak cox ma man cee darlu ba liggéeyal Sëriñ Touba. Kon yaakaar naa kan ku seetlu jamono ji ni mel tey nga xam ne ak soppi ko am na. Loolee ci waxtaanu Sëriñ Abdul Ahad de gis na ko ci, ndax nee na Touba gii de fekke na fi nit di sebet, ñu koy ñaan sebet ma, mun naa dama leen mën a jox lépp ndax daa ci bëgg saay xar. Kon loolu mooy firnde ji moom sëñ Gora dundal na lool si jamono joojee. Sax na fii ci Touba nag bokkan ci ñi ànd liggéey ba xapp xat ba nga xam ne moom la sëñ bi doon xat xappaloo fii tamit, xat ba yaakaar naa ñu baree bare xam nañ ko, sëñ Gora ci ñooñu doon xapp xat ba ca la bokkan. Bi nga xamee ni mi ngi waajal yoonu géej gi la ko yeewi, boole kook benn mbokkam bu nekkoon muy sam sëñ Madiambou Fall, dëkk fee ca tàbbi. Ba nga xamee ne dem nañ ba àgg tàbbi ba mu koy yewee, daf ko ne sëñ Madiambou, boole naa la ak sëñ Gora mi, loo am na ngeen ko bokk, ndax seen kër àjjana ya daa jàkkaarloo. Ni sëriñ Gora boole naa la ak Madiambou mii. Ba nga xamee dem nañ ba tund taab bi la njëkk a àgg, sëñ Madiambou daf ko ne yow kat la ma Sëriñ Tuubaa booleel, kon damay ànd ak yow ba àgg fa nga jëm rek. Ba mu àggee sax na foofee ca mbayaan googee ca wetu làkk ci commune Kool ay at, mu ànd ak moom dellu si moom kàpp ca turu taab bi, ci biir taab bi sancal ko fa kër delluwaat. Sëñ Madiambou moomee doom ji mu njëkk am daf ko ne yow laa ko tuddee, ndax li ko Sëriñ Tuubaa waxan. Mun ko déedéet, Sëriñ Tuubaa nga koy tuddee. Sëñ Gora tudd ko, tuddee ko sëñ Cheikh Amadou mooy taaw ba, ka ca topp mu tuddee ko Sëriñ Gora. Ñu sax ca loolee ba ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Keroog ba ñu àggee, sëñ Mbay mi nga xam ne kaang la woon di fóoree di aalim joxe, ñëpp xam nañ ko ci tund wa, mu doon xàddam mu xàddam Alaaji Maalik, moo jëkk daanu jébbalu ca boobu, mooy magam ci mbokkal ndey ak baay, mag ko fopp nag, fees dell xam-xam. Ba mu agsee leer Sëriñ Tuubaa feeñu ko, la daal di daanu jox ko loxoom ni ko góor de fa nga jógee defaroo nga fa, jébbal naa la sa bopp. Mu ne ko yoonu taalibe diis na ci rakk teg ca magam, kon da ngay ñëw ma yóbbu la ca Sëriñ Tuubaa, maa bàyyi ko fa moom, boole la ak moom. Mun ko doy nga ma. Mu ne ko déedéet, daa lay yóbbu rek. Nekk nañ ca loola ren ba déwén, mosoo koo nangul, mu indi ko jébbal ko maam Thierno Ibra Faati, mu féeteeg moom. Ba nga xamee ne def nañ loola, li feeñ ci biir loolu mooy ñi Sëriñ Tuubaa yar ci jikko yi nga xëy ne moom ngeen doon waxtaane. Bu fekkee ne tey nit ñu bëgg àddina yi dañuy àgg toog ci kaw lal ba rek ak mbooloo ma fa mag rek mag jooju teg ko fi suuf, waaye déedéet, ak taalibe gi nga xëy moom la ko sëñ bi yaree tax na loola mënewu ko woon noona, nii la ko defee. Ba nga xamee ni sëñ bi dem na ci géej gi, ñu nekk ca loolee ba sëriñ bi ñibbisi, daa xëy benn bis, sama baay nee na ma woonu nun ñëpp, mu toog, nu toog, mu ne jigéen ñi, man de maa ngi ñëw seeti sëriñ bu mag bi, dégg naa ñibbisi na, waaye bu asamaan sebbee te gisu leen ma, ku ci du jigéen na dellu ci ay kilifaam ba dégg saa baat. Yéen góor ñi, bu asamaan sebbee ci gisu leen ma, fu ma nekk na ngeen ma fa fekk. Ba mu ñëwee nuyoog Sëriñ Tuubaa, Ni ko damaa dégg ni ñëw nga ci tukki bi, ma doon la jaajëfal si, waaye loolu taxumaa jóg. Mun ko loola tax a jóg? Mu ne ko lépp loo xëy daa ko defante, dama koo xeeb, di yeesalaat sama njébbal, bëgg laa liggéeyalaat. Mun ko góor a dangaa xir rek, waaye li nga defan doy na. Yëkkati daa ak xalima jox ko, ni ko demal seet fu la neex nga dëkk fa, dinaa la fa fekk, sa xol dina sedd. Ba nga xamee ne def na noonee, sëriñ góor a delluwaat. Bi nga xamee ni sëñ bi ñëw na ba delluwaat gànnaar itam, mag ñi nga xëy ñoo ko fekkan xumaag sëriñ góora ca mag ñooñee la bokk. Ba mu àgget keroog jox na ko fa ab der boo xam ne ak barkeelu la, mu indi ko. Yaakaar naa koo xëy ne nag yëkkati nañ ab der teg ci sa loxo, yëkkati xalima ak daa jox la, julliloo nañ la, waaye jaamuloo nañ la Yàlla, waaye jàngaloo nañ la, jàngaloo nañ la. Kon noonu sëñ góora noonu la doon doxee ci sëriñ bu mag bi. Dañoo baaxoo nag nit boo koy waxtaanee moom nga wax tuuti ci ak bokkam bañ xam ko, te loolu lañ war na tàmbalee, waaye nii rek la demee, ndax wax bu fekkee da nga koy wax jóg rek jël parole te tënkoo mooy waral loolu. Sëriñ Gora moom mu ku ñu wax Gilaay Badiane mooy waajuram bu góor. Gilaay moomee ku ñu wax gënul mooy baayam. Gënul moomee mbajaanu ngàcc gee ak mbajaanu góor ci Bawol, foofa la dëkk, fa la gënul toxowan ñëw Kajoor ci commune rurale Koul bee ci sous-préfecture Mérina, département Tivaouane, région Thiès, foofa la ne, man mii foofa laa juddoo. Kon kooku mooy waajuram wu góor, geñoom mooy mbajaan yooyee. Yaayam itam soxna Aïsatu Ngom la tudd. Soxna Aïsatu moomu sëñ Kàbb Ngom, sëñ Baaba Ngom, bàyyi wajuru sëriñ Mbay Ngom mu sëñ Fallu mi ñu bari xam nañ ko, moom moomee mooy càmmeñam. Kon juróom penc ngomeen yi, juróom-ñaari penc ngomeen yi, muy ngomeen, muy kër Baaba googee ak Lonkaan Ngom ak Mboofi ak Ngomeen Kàdd, Ngomeen Dakar, Ngomeen Balla, ñooñee foofu la kër ndeyam nekk. Yaakaar naa ñu baree bari ci askan wi xam nañu penc yooyu, foofa la mooy kër yaayam. Bu ñuy waxtaanee nag mbirum sëñ bi, day wax looloo tam aw jàng ak ab juddu lu baax la, ndax dina tax ñu xam nit ki. Waaye ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa marchandise mi nga xam ne mooy marchandise am moo di taalibe rek. Ak taalibe marchandise um Sëriñ Tuubaa moo ko doon jënd, te ak taalibe itte ju kawe joo xam ne pas-pas bu rafet bu dëgër ak ragal Yàlla moo koy lal. Loolu rek mooy lislaam, te mooy xam, mooy xam-xamit, ndax ittaqullaha wa yuallimukumullahu. Sëriñ bi wax na ni fa kullu man lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funoon. Koo xëy ne ragalul Yàlla borom bi ne fii ak donte kon fànn xam-xam ñëpp jàng na ko ba pekkootam, kooko day du borom xam-xam. Kon ragal Yàlla rek mooy xam-xam. Te Sëriñ Tuubaa loolee la doon yare mag ñëwoon fi ñoom seeni jikko yi nga xam moom lañ naan moo yàqu, moom ci ay jikko la doon fekk di leen def. Li tax yonent bi wax naa innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon tedd ngay jikko yooyee ci la Sëriñ Tuubaa doon yar mag ñi nga xam ne ñoom la yaran. Comme ci noppi ci yow ba nga xëy def na ci yow jikko yi nga xëy ne ni ko sëñ bi doon waxee léegi, foo mën a dem ci àddina ak koo mën a jamonoon teel du la mën a soppi, mu yebal la ci tund wa nga dëkkan ngir boo demee fekk fa ña nga fa bàyyi woon nga def ci ñoom makaarimul axlaaq joojee nga xëy moo taxan ñu yónni woon yonante bi. Loolu rek moom la Sëriñ Tuubaa doon kii. Teewlu fii nag ngir tagg Sëriñ Góora ak bàkk ko ak bàkku, waaye dañ fee teew rek ngir fàttali noonu mu doon doxee, ndax moom dafa doo bokkan ci mag ñi nga xëy ni ñu dëddu àdduna la woon ba jóge fii itam, fu ñu mas a toog waxtaane seen bopp ak wane seeni mbir mësu koo tax a jóg, waaye waxtaane lislaam ak wane Sëriñ Tuubaa fa mu mas a nekk ci loolu rek la nekk. Ba tax na ku ne xam ne mag ñi Sëriñ Tuubaa yar na, am na ci ñoo xëy bu ñu fi jógee kër sax sampuñu ko ngir dëddu, dañoo suuf yankewu rek. Am na ci ñoo xëy noonu sëñ boobu la def lañ def. Kon may woote na ba nga xamee ne ñibbi na, dafa wax ni Sëriñ Tuubaa de li nga xëy jëlee naa ko fa moom, li nga xam ne jëlee naa ko ci kër Sëriñ Tuubaa de, yowmal xiyaam rek laa koy néegi. Addina mii de dëkk bu dul gent akom naanu boo xëyee sama njaboot dañ fa mën a jaamu Yàlla doy na ma fi. Kon ku dégg loolu xam ni jëmm ngi noonu joo xëy ni ju dëddu la woon, ju kéemaane la woon. Sëñ Seex moom nga xëy mooy xalifaam bu njëkk, sëñ Seex Faatu nga xëy mooy sama waajur man mi wax ak yow, moom ba mu noppee gis sëñ Góora, ndax sëñ Bay mais ma lay wax nga xëy ni moom ñoo bokk ndey ak baay, Ba mu agsee jamono yi Sëriñ Tuubaa joxe ndigal ca njaareem ngir mag ñi fekki Maam Thierno daaru ci àll ba ne ca tool ya, ba mu agsee, ba mu déggee ndigal la, daf ko ne: yow day ndegam deman nga ci Sëriñ Tuubaa ba ñëw, damaa bëgg nga may ma man ma dem. Sëñ Bay dem, Maam Thierno jox ko tey dëkk benn nekk tey muy Mbadiane ci wetu Touba Belel, diggante ak Daaru Wahab, diggam ak Daaru Musti di 20 kilomètre, diggam ak Touba Belel di 6 kilomètre, diggam ak Daaru Wahab ca kaw di 6, saam yebal gu sëñ Moodu nekk ci ginnaawam di 10 kilomètre ak 3. Foofu mooy léegi ab commune la, naanu baa nga fa, ndax forage ba fa nekk Sëriñ Abdoulaye ko fa defan.
Waaw, xanaa kon moo kii foofu rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا تبني الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.